Mi nga xam ne nii tey xëj na su waxee ñu bari sax ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ports dinañ xam kan la. Mu indil ñu story boo xam ne nii, dafa mel ni luñ doon wax fan yi yëpp, moon si yëpp ñu ko laam-laamee, moom dina ñëw toj ali kalañ gi pour askan gi. Defuñ ko nag pour individual attack, defuñ ko tamit pour dañ bañ nit koo xam ne nii dafa am particular position bu ko Yàlla dénka, déedéet. Waaye comme nu ma leen ko waxee, mbokk yi, suñ nekkee si démocratie, ñu xam ne nii lépp war a jaar yoon, ku nekk sa àq ak sa yelleef, ñu jox la ko ba mat sëkk. Loolu nag su xappunutee, ñun ñu nga xam ne ni ñooy di watchdog of the society, Yàlla natuñu ñu nekk waxkat, Yàlla natuñu tamit ñu doon bindakat. Su ko defee ñu war a génnee leeralal askan gi pour ñu xam ñan ñoo leen a yilif, ñu xam nag ñan ñooy diriger seen place yi nga xam ne ni ñooñu lañ leen dénka. Buñ leen nuyooyee, sant leen, gërëm leen, di welcome suñ oncle Pa Idi Mbay, di ko wax mu nuyoog mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg auditeurs yeeg auditrices yi. Gannaaw buñ ko santee moom, gërëm ko si courage bu mu am pour ñëw waxtaan ak Gambian si, ñu ko nuyu di ko dalal si programme bi. Oncle, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu ngi lay welcome si programme bi.
Fay naa la Keba, fay naa la Jammeh.
Na nga def bu baax.
Asalaamaaleykum. Yaa ngi maa dégg?
Waaw, maa laa dégg. Ñu ngi laa bàyyi nga nuyu wanteeg suñ mbokki déglukat yi.
Waaw, maa ngi wax all déglukat yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen dokkal tamit time buñ am pour follow programme bi, déglu ñu. Programme bi nag, soo gisee ma ñëw si air bi, defuma ko pour dara. Dëgg laa bugga ak loo xam ne ñoo xam ne nekk nañ ay ndaw junior staff yi si liggéeykat yi li ñu dee daj. Man nag maa ngi tudda Pape Idi Mbye. Ñu bari xam nañ. Maa ngi join Gambia Ports Authority on the 1st of May, year 2001. Waaye ma wax leen ne irregularity bu dee am.
Waaw, Uncle Pa Idi, sorry de, ñu dog la foofu noonu. Dañ bëgg a laajte rek, Uncle Pa Idi Mbye, fan la juddoo, fan la jógee si Gambia, fan la jàngee, ak ban at la ñëw pour serve Gambian si at the Ports Authority?
Thank you very much. Ba tey, comme ni nga ko waxee rek, I'll give you my very good biography. Man maa ngi tudd Pape Idi Mbye, juddoo Ñaamina Dankunku district, in the village Ñaamina Dankunku, in the year 12 August 1960. After the liquidation of my, maa ngi dem, sorry, I did my primary school in Dankunku, sat to the common entrance, then dem St. Augustine's High School. From St. Augustine's High School, I joined the then Gambia Cooperative Union as a second manager. Serve foofu up to the liquidation time. Ma ñëw toog, that was in the year 28 April 1998, if I'm not forgetting. So from there, 99 to 2000, up to May 2001, on the 4th of May, ma am an opportunity, ñu offer ma an appointment at the GPA as a sailor.
As a sailor. So sailor.
A sailor.
Sailor. Loolu, As a sailor, loolu what it entail?
Sailor, sailor. What it entails is mooy ñun dañoo liggéeykat di liggéey si gaal yi. Si tugboat bi. First maa ngi woon si tugboat bi called Tesito.
Bañ grounded Tesito, ñu post ma si pilot boat bi, still as a sailor. Su gaal gi di ñëw, ñoo dee yóbbu pilot si boarding, then ñu ñëw. From there ñu post ma back to Jufure, which is also a tugboat. Su gaal gi di ñëw, ñoo leen di facilitate di push gaal gi ba mu baaf. Suy cast off tamit, ñoo leen di facilitate bañ cast off. This was what I was doing there. So from 2001 ba sometime 2002, ñu yóbbu ma to a so-called Maritime Institute, which is not recognized, owned to one Abu Jallo, and then Harbour Master at the Gambia Ports Authority. I don't know how he come to form his that school. Waaye ñun ñoo some even army, navy officers ñoo fa nekkoon. So after the completion of that course, ma ñëw toog up to some time in 2005.
Oh, uncle, sorry de, course boobu noonu kañ la, ban time la woon?
This was in 2002 for 6 months.
Ok, carry on.
So up to sometime in 2004 or 6, yeah. Then one day maa ngi dem liggéey, ma ñëw involved in an accident where I was completely fainted, unconscious.
Accident, ñu delluwaat foofu, uncle, nga ne accident, but which kind type of accident? Ban accident ngay wax nii? Su fekkee mun nga koo faram-fàccal deeper pour gars yi mun a understand.
Accident bi nu mu demee, di dredger boat bu nekk si port bi called Samo moo amoon breakdown at sea. So ñun ñu ngi si on board the tugboat, ñu assign ñu pour ñu dem taka ko, ñu tow ko indi ko.
Right.
So whilst doing that, buum yi dee takkee gaal yi, bateau yi, buum yu mag yooyu, boobu leen takkee woon Samo, ñuy ñëw si capstan bi. So whilst towing, ñu ñëw ba si boori jetty bi, wharf bi, all of a sudden buum bi dog, pum, whilst I was standing on the deck.
Oh my God.
Rek sama buum bi dal pim. From fu ma dalee ak fu ma dal, Yàlla réeleen si boat bi, oil dama doon daanu si biir géej gi.
Oh,
it would have been the end of Pahidi. So from there, si laa xom pum. The institute's ambulance, the Gambia Port Authority ambulance, moo rush immediately at the scene. Ñu enu ma, dugal ma si ambulance bi, yóbbu ma RVH in Banjul. So ma nekk RVH for some time. After ba ma discharge, then ñu ne suma medical report, which is cost effective. Ma ne leen, man de maa ngi ni staff yi GPA laa, te accident bi on board laa ko amee. Te soo leen may fu mu nekk suma report bi dama ko war a fay pour am report bi, man awma xaalis. Ñu ne ma, comme que yow staff nga, will send an invoice at the GPA.
So loolu, So loolu, it was already at the hospital, at the RVH.
Well, you know how to do it. At the RVH, maa ngi ñëw. So lopitaan bi si leen dal di yónni an invoice to the GPA concerning my matter. So ba yónnee invoice boobu, GPA honor it by paying the cost of the medical report through a check. And that's the receipt number of the check bu ma laa jox nii. I have the document on it, the receipt number bu GPA fay and the check number.
Waaw, su check ñoom ñaata lañ fay? Ñoom ñaata lañ fay?
Liñ fay amount bi, xaaral ma gam through the results. 1,550 dalasi.
Ok.
Loolu lañ fay. Man ma one Essa Badji, who was also a staff at the GPA. This was paid on the 31st of August 2009.
Okay.
Through check number 01173397, dated 31st of August 2009.
Okay.
And the receipt number from the receipt number that I have from the hospital, the Gambia Government Drug Revolving Fund Medical and Health receipt number is 01872984, dated 31st August 2009.
Okay.
This is from the hospital about the check they pay for my medical report. From there, si lañ send suma medical report to the GPA.
Okay.
And the medical report bu ñu ñëw ne GPA, just give me time.
Just take your time. No need to stress, yes, Uncle. Just take your time. We have the whole night here.
Yeah, thank you very much. I love that. Let me check the report. That's the medical report itself. The date.
Gis mbokk yi, balaa oncle di seet papers yooyu rek, di la wax ne ni yéen ñu ñi nga xam ne yéen a ñoo toppa si WhatsApp yeeg yeneen forum yi, ngeen dem suñu YouTube channel bi, ngeen subscribe, dinañu dooleel torop, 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 te dina yombal suñu liggéey gi. Te kenn bum gis lii, comme nu ma la ko waxee, dafa am witch hunting or personal attack. Non, non, non. Liggéey réew mi la bokka. Yow mu maa déglu tey, suba yow mun ngaa nekk si situation boo xam ne nii tey si la oncle bi la nekk, si oncle si situation boobu la nekk tey. So su ko defee, di nga am plateforme boo xam ne nii di nga ñëw pour jooy, pour askan bi déggal la. Soo gisee ñu ooyee ko Concern Gambia plateforme, mooy lépp loo xam ne nii soxal na doomi réew, lépp loo xam ne nii neex na jaxal ak loo xam ne nii day yombalal liggéey réew mi, moo tax ñu ne ko Concern. Doomi réew maa ko moom, yéen a ko moom. Soo ñëpp ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppasi. Duñ fàttewaat di nuyu suñ mbokk yi ak suñu xarit yi, di nuyu oncle Jibril bu baax a baax, moom suma nijaay la foofa si diwaani New York ak njabootam ñëpp. Di nuyu oncle Seeni, Pasegu Kujaabi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Duma fàtte suma sëriñ, sëriñ Seex Muntaxa Sise, ñu ngi ko jaajëfal foofu si Brikama Manduwaar ak njabootam. Cheikh Mohamad Diop, ñu ngi ko nuyu ak waa Kër Garga ak waa Serekunda yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sant ak ngërëm ñeel na leen.
Doo mën a nuyu yëpp. Doy na, maa ngi ne gis naa ko.
Waaw, kon ñu bàyyi oncle mu continuer. Ñi ay soppe lañ te Yàlla dafa def waxtuñ génn rek gaay génn. Su foog ñu nuyu leen rek, du mën a ñàkka, waaye continuer.
Man tam maa leen day gërëm bu baax, képp ku ñu abal noppam bi te di déglu, maa laa gërëm te Yàlla tax. Ak dëgg.
Dëgg la.
Waaw.
Ñoom ñëpp di la fay.
Suma medical report baa ngi nii. It was signed by the senior consultant at the surgery at the RVH, Dr. Solanke, ICS bracket EDIN bracket.
Ok.
Senior consultant, yes.
Mooy di then senior consultant.
Yes.
Ok.
Solanke. So it was dated on the 12th of July 2009. Port, ñu ngi ko receive, I believe, on the 20, since Tambeleer waaye something, 23rd September 2009 la as received. So bi amee medical report boobu, medical report boobu lim wax, can I read it?
Obviously, carry on.
Thank you. From the headline, the Hospital Management Board, medical report, Royal Victoria Teaching Hospital. Address, Independence Drive, Banjul, the Gambia. Telephone, bracket 0, bracket 220, bracket 422 8223. Fax, bracket 220, bracket 422 5832 is the phone number. Our reference, RVH volume stroke 61 stroke 11, hospital number, outpatient date 12 August 2009. Name, Pa Idrissa, Pa Idi Mbai. Then I was residing at Bakoteh whilst in active service. Age 48, sex male. Date of admission, outpatient. Medical report on Pa Idi Mbai. The above named patient had industrial accident in 2006. Ever since, he complained of severe pain in the neck with neurological sign, compression at C5 minus C6 bracket. Radiological compression at the same level. It is imperative that he seek orthopedic cervical spine treatment to prevent further damage in the future. He should, if possible, see specialized spinal unit doctor as soon as possible. Okay. After bañ yónnee check bi, this is the medical report. Whilst I was on duty, I was called at the office admin. Ñu ne ma they've received a medical report from the RVH. Mu nekk suma report. So ñu photocopy ko, jox ma a copy. So ma delluwaat on board. Nekk fa a couple of days, just for a time, si leen ma callaat admin. Ñu ne ma jarut ma dem UK. They believe that I could be treated in Senegal, Dakar.
So ñoom dañ decide ne nii consultant bu nekk si hospital bi, ñoom recommendation yi ñu joxe mooy nga dem Angleterre pour mun a faju ji.
Waaw, to a specialized
Waaw, koo xam ne nii dafa xarañ.
Spinal unit.
Waaw, si liggéey neurologique.
Waaw, to avoid further orthopedic cervical spine damage in the future.
Te loolu Angleterre la nekk.
Ah, xaw ma ndax fa la, waaye loolu la docteur Solanke binda si report.
Waaw, of course, kooku professional la. Su bindee loolu, xam na ne nii soo àggee Angleterre di nga am professional help bi nga need pour nga mun a dellu back to job as soon as possible. Xam na loolu. Waaye lu ma jaaxal mooy ne nii admin bu nekk port, lu tax ñoom ñu prefer yóbbu la Dakar dan ñu follow the recommendation bi nga xam ne loolu la docteur bi binda? Man loolu mooy suma question bi.
Thank you. Man ta loolu métti lu na ma lool, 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 ba fu métti em. Waaye nag, as a poor man at grassroots level, voiceless, clueless, ndeysaan, port bi dafa mel ni rek da nga tudda Kumba, soo fa amee ndey, you survive. Nga tudda Kumba, amuloo fa ndey, you are sacrifice. So Kumba bu am ndey ak Kumba bu amul ndey ñoo nekk port.
Really?
Kumba bu am ndey nag dina survive. Kumba bu amul ndey, yow yaa ngi fa.
Waaw, carry on. So yow, ñoom bu ñu joxee recommendation boobu pour yow nga dem Dakar faju instead pour nga dem UK, so then yow naka nga mujjee ak ñoom? Carry on.
Ma ne leen man, all I'm interested in is to regain back my health. Ma mun a delloo suma liggéey. But surprisingly, ñu ne ma ok, ñu def seen contact. After Another day, 2 days again, ñu call ma, ñu ne ma yee yónnee nañ invoice pour suma treatment bi. Invoice boobu dal nañ ko ut keroog seen benn messenger fa sax tudda Maane, xaw ma ko, miinu ma ko nag. Ak benn Touré, ku ko ngoon admin, check ne records yëpp. Mënuñoo di that invoice. Waaye ba yëf yi demee ba demee order record, seen own records génne na, wane na ne ba yónnee correspondence to that doctor in Senegal. Yooyu kooku yónnee na an invoice. Te seen records yooyu lu fa nekk mooy 711,000 CFA.
Ok, oncle, loolu invoice boobu noonu buñ ko doon yónni, jamono boobu yow demanguloo Sénégal wala yaa ngi woon Sénégal?
Booba demanguma Sénégal.
Boobu demanguloo Sénégal.
Booba demanguma. Léegi ñoom dañ yónnee correspondence bi ko si kooka.
Waaw.
Ku ñëw, te dinaa ñëw si kooku si boppam. So ba yónnee correspondence kooku, an invoice moo ñëw from that man, one Doctor Jobe. So invoice boobu si seen records li fa nekka mooy, I can read it for you, seen the records.
Non, lu ma miin kañ mooy ne nii, yow demanguloo Dakar, you have not been checked up properly by the doctor. Yow doctor bu nekk Sénégal, kooku xamul the magnitude of the pain bi nga amee. So moom naka la muy mun a yónnee invoice 700,000 CFA without seeing the patient itself? Man loolu laa doon laajte.
I'll come to that.
Okay, good.
The GPA seen minutes, seen number page 8A, MD and other DHPA file 16 refers. You know, your approval is sought for Pa Idi Mbai, GPA staff, to undergo further neurological treatment in Dakar. The estimated cost of his treatment has been obtained from Clinique Pasteur to the amount of 711,000 CFA, dated 19/10/2009 by a lady called Catherine Bruce.
Ok. So loolu ñaata la mooy tombé si xaalis si dalasi jamono boobu?
Xaw ma ko actually. Loolu mooy 711,000. I'm coming, allow me to
Ok.
This was dated on the 19th of October 2009. Mu ne your approval is sought for Pa Idi Mbai, GPA staff, to undergo further neurological treatment in Dakar. The estimated cost of his treatment has been obtained from Clinique Pasteur to the amount of 711,000 CFA. Signed, Charlie Bruce, dated 19 October 2009. Fine. There, invoice boobu to this amount leen doon di seet, mënuñ koo gis. Waaye nag
ba léegi mënuñoo gis, ba léegi mënuñoo gis invoice boobu.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Allow me to land.
Ok. Oh my God.
Allow me to land. From there, few days later, another invoice also came from the same man ki yónnee on the previous one, this Doctor Jobe. Xaaral ma ñëw wax la invoice am. Amul yàkkamti de.
Non, non, jëlal sa time, tempo tempo. Bii dañ koy benn bennal gars yi. Parce que gis nga mbokk yi, yàgg naa génna. Yàgg naa génna, yàgg naa wax si corruption bi, yàgg naa wax, xam nga nu ñooy néglecté seen own staffs. Gis nga liggéey.
Keba, Keba.
Waaw.
Uyu ma ne ma naam.
Naam, naam.
Corruption aada la, corruption aada la port.
Nga ne ma?
Aada la, aada.
Carry on, foofu dinañ fa ñëw. Laa ilaha illallah.
Dinañ fa ñëw.
Foofu dinañ fa ñëw.
Ma discharge. Ba ma fa jógee sax, lu fa xew tamit naa ñëw si yooyu.
Incha Allah. Tey mbokk yi du yomba. Nee naa leen.
Du yomba, pare mu yomba.
Waaw, gis nga Concern TV, yéen ñu subscribe, yéen a ngi luus lu baree baree bari. Oncle, ñu ngi laa déglu.
Keba.
Naam.
Maa ngi jaarama askan bi yëpp, di la jaarama yow sa boppa ak Concern TV bi.
Ñoo ko bokka, oncle. Fii sa kër la.
Maa ngi nii toog fii ak ñu may déglu yëpp. Man passé naa Gambia, man jaayuma golo fenn, du ma jaay golo, du ma riitee golo, te du ma àndaa golo.
Dëggit.
Olof laay làkka nii.
Dëggit.
Du ma jaay golo, du ma ànd ak golo, du ma àndaa jaaykati golo. Maa ngi nii am, jaayuma golo fenn.
Muy dëgga.
Amul mbedda boo xam ne Gambia, borom kaatong ba njamanaar, foo xam ne man Pa Idi naa la wax ne du ma dee aw mbedda bi. I'm a very free somebody. I believe in freedom.
Dëgga la.
Te dama nekk activiste la, nit ku dëggu laa nag. Ku ma xam nag sa affaire. Te I'm very much principle. Jaru sama toj dem si foofu.
Non, gis nga oncle, man ne yaagut bu ma la xamee yaaga yaaga yooyu, waaye through communication buñ communicate, man xam naa ne ku déggu nga, te xam naa ne comme doo wax loo xam ne ni nekkut si yow. Te loo ma munti wax yëpp, loo ma munti wax yëpp, oncle, da nga teg ay proof, ay evidence suma loxo. So ba tax na man lépp loo ma wax duma si duut.
Déglu ma, ma wax la. Gis nga démba moo waral tey mu neex.
Dëggit.
Neexaay ëllëg, tey jii moo ko yor.
Dëgg la.
Dañ na tey mu ngi neex. Waaye balaa moo neex, nga am na jaar-jaar yu xew.
Dëgg la.
Man amul lu ma defut pour ma meet président Barrow. Président Barrow ba ma ut réew mi mu ñëw Ñaamina Dankunku, bëgg naa moom si boppam mu nekk YouTube mu déglu ma bu baax.
Dëgg la, non, lii moom, oncle, dafa dem viral.
Mais ma rek. Ba mu ñëwee moo convoy bi dañ taxaw ba mu waxee communiqué one, two, three rek ñu déggoo. Ba mu génne his own personal contact card sami jox ma ko.
Jégal li.
From there, mu ngi métti, yaa mu ngi mel ni gaynde bu burusu. Kenn ñemewul. Waaye man nag, ma ne leen man damaa form suma own political party, suma turi parti bi mooy TYT, take your time. Lu jot yomba.
Waaw, take your time. Ndeysaan.
Ma ne soo parti bi noonu laa ko tudda, with a red flag, 15 meter flag. Very radical, no. Pour ñu xam ne am na nit yu dëggu yu nekk si réew mi.
Waaye oncle, then invoice boobu noonu ñu yónnee ko Sénégal, ñu yónnee 700 and something thousand CFA to the admin. Admin bi oola nga dem. So finally ñoom luñ teg sa loxo yow, ñoom luñ la wax?
Bañ ma ooyee si lañ gisut invoice boobu 711 bi.
Gisuñ ko, mu disappear.
Fekk dafa am luñ fas pour bugg a def. Ndekete 2 days after si lañ contact docteur bi. Docteur bi this time mu yónnee, dañ ko ooj pour mu inflate ko.
Mu yokka.
Léegi lim njëkkoon a charge dafa tuuti. Pour to be quite honest with you. So kooku tamit follow that request, yónnee another invoice dated on the 23rd of October 2009. The same minutes was 19th October. This one comes from the doctor on the 23rd of the same October 2009. How many days interval?
A few days.
This invoice bu jógee si docteur bi moo dem to the tune of 2,100,000 CFA 400 francs.
What, from 700,000 ñu increase ko to 2 million?
100,400 francs CFA.
Ok.
So loolu soo ko calculé in the Gambia then, moo dem to 122,653 dalasi 36 butut. Payment voucher bi tamit mu ngi nii, boo xam ne comes from the GPA. Waaye li ma laa wax ne ñii, they are not honest, ay tappale lañ. This top brass yu nekk GPA, most of them ay crook lañ.
Ñëwal ma si.
Because payment voucher, GPA payment voucher bu ma amee fu mu nekk ne about this check. It was dated on the 31st of October 2009.
Ok.
But the signatories, ñu ko sign, the Director of Finance and the both side signature is dated on the 30th October. And so check the 2009 calendar. This 30th, 31st was a non-working day.
That's right.
It fall on a Saturday. How can a check be signed that day? But the payment voucher, maa ngi amee copy, they are the signatories to it. Man binduma si benn kayit yu ma interpret ni, binduma si benn. Maa ngi ñëw de. Bu ma déglu te man pare naa, man maa ñëw ba si perangu Yàlla. Parce que lu ma wax ni, li ma dal with my
So uncle, after bu ñu yónnee 2 million plus boobu noonu, finally ndax mujjee ngaa dem Sénégal?
Maa ngi ñëw. 2 million CFA bi, bañ ko yónnee, ñoom bëgguñ man ma xam ñaata la port approve.
Ok.
That very day, bañ ma ooyee si office bi at the admin, ndaw si daf ma offer a cup of tea pour waste suma time. Si la assign ñu ne another staff, a new staff, kooku sax xaw ma ko, fekk kooku income bi sax buñ bindee appointment letter woowangul. Ñu ko ay Cheikh Omar Touré.
Cheikh Omar Touré.
Kooku lay yónni to the cashier, tudda Dembo Fati. Pour check, seet ndax check bi pour suma medical treatment bi mu ngi fa. Ba ma ama noppa amul kubéer.
Dëgg la.
Suma cati noppa ba ma déggee loolu, fekk maa ngi office am, mu ngi communiquer ak ko outside. Ma add one and one. Kooku ba mu demee, ma sip cup of coffee bi, one two rek ma teg ko. Ma jóg, ma ne xaaral ma uti crédit. Ma doole ma fa daal ma lifin straight ma toppa ko. Fekk check bi ñu ngi ko yónnee to the cashier at the ferries. Tudda Baye Diop.
Ok. Then wara still now moo fa nekka, wara loolu it was then Baye Diop.
Waaw.
So ba léegi moo fa nekka?
Déedéet, kooku nekkatu fa, retire.
Retire na, ok, carry on.
Man tamit maa ngi toppa waa ji. Ba mu duggee si office yi Baye Diop, muy wax ak Baye Diop, tel ma ubbi bunta bi, maa ngi amee suma lonka suma staff card. So muy wax ak kooku, ba ma duggee rek kooku gis ma rek, bu jël suma tur, fekk mu ngi ko doon wax ne Pa Idi moo war a sign check bi. So ba ma gisee ma ne, ah, kii, that's one Pa Idi, ndax moom la? Ma ne ko, ah, man la. Si laa sign check bi foofa. Te check number bi mu ngi nii, Liberation Avenue, Banjul, telephone number 222 43 84, fax 222 62 16. Receipt number 0010037. Dated 20, binda bi leerul, November 2009. The tune of 2,100,400 CFA. Equivalent to 122,663 dalasi 36 butut.
Ok.
At 292 dalasi per 5,000. Then, so ma sign lii, this was on the 2nd of November 2009. Mu compté this 2 million, because man maa ko sign. Mu compté ko yëpp. Teg ko suma loxo. Ba ko tegee suma loxo, ma wàcca di Cheikh Omar Touré topp ba ma ñu dem ci dem ci ba admin. Ba ma eggee admin, di senior admin officer bi fa nekka. Léegi retire na.
Tur bi, tur bi for the record.
Then she was one Mrs. Hadi Fofana Sala, something like that.
Ok.
Waaye nag, because first invoice bi to the tune of 711,000, Catherine moo ko def, kooku aku la.
Ok.
Waaye bañ nasee seen pour sax, pour oo docteur bi, pour mu inflate ko, kooku back out. Catherine ba mu back out, this Hadi Fofana, moom bukki la.
Ok, moom mu take over.
Am na ku moo liggéeyal, boosam mu ngi foofa. Dina ñëw si kooka tamit.
Perfect. Port su soobee Yàlla, Port su soobee Yàlla, tey suñ paree ak yéen, billahi wallahi tallahi, xam naa ne président Barrow.
Mooy director of human resource. Hadi Fofana mi ko onda kooku la moo liggéey.
Ok.
Ba ma ko joxee this 2,100,400 CFA franc. Ñu compté ko, ñu confirmé moo fa nekk kak. So léegi there was an argument among themselves at the admin. Maa ngi taxaw. Ñu ne, because xaalis bi yëpp muy woon on these 10,000 notes, 10,000 CFA notes. So the argument among themselves was that ñaata 10,000 notes mooy equivalent to 1 million CFA. Waaye man, as a former accountant, former SECO manager with my experience, benn argument, hey, don't mix yourself. This 10,000, you multiply it by 100 or you add ñaata zero a nekk si 100, ñu ne ma ñaar, may leen add leen ko si ngeen seet, si 10,000 bi ngeen seet ñaata ngeen a am. Ma ko now you divide it by seet ñaata note la. Ba ko defee may leen ko, ñu ma xool may leen, it's 100 notes. Ñu yónni somebody to Dembo Fati to confirm ndax 100 notes, 10,000 mooy equivalent to 1 million CFA. Kooku tamit confirm mooy leen 100 note.
Ok.
Si lañ part 1 million from this 2,100,400 francs. Ñu def ko in an envelope. Envelope baa ngi nii, su nekkoon live TV dama doon wan envelope. Man du may sànni kayit.
Non, non, soo paree nga nataal ma yëpp. Xam nga man moom evidence moom mooy loolu. Man evidence du ma ko mën a amee rek baax na. Am na kayit yu ma yónnee nag. Kayit yu baree bari.
Envelope.
Yu bari yaa ngi ko wax nii. Receipt yooyu yëpp maa ngi ko amee. Te incha Allah su fekkee ne nii jox nga ma ndigal after programme bi, some of these receipts tamit dinaa ko tasaare pour ñu xam ne nii lépp loo fi wax tamit mooy dëgg bi. Tuumal loo kenn fii. Waaw.
Moom la, they use their so-called intellectual instincts through paper manipulations and see how they can defraud institutes for their personal gains. The bottom line fact.
Maanaam dañoo jël seen jànga bi, dañoo jël seen jànga bi di ko jëfandikoo pour lor ñeneen ñi nga xam ne nii seen jànga matut pour mën a defend seen boppa, jàppale seen boppa. Ñoom si kaw ñooñu la ñuy dundee, Port.
Ak si turu lii la laa wax ne, for example, su kaasi tii di jaayee, suñ koo jaayee 5 dalasi. Ñoo xam ne lii 5 dalasi la. Jaaykat baa ngi dinañ dem si jaaykat bi, ñu ne ko li ñaata? 5 dalasi. Ok, léegi defal ñu invoice, defal ñu pot bu nekk 25 dalasi, nañ jënd 50 pot. Su ko defaree invoice boobu ak 25 dalasi per tin, dinañ ñëw loolu process ko foofu, dem ñu pick petty cash. Ñu doon dem di dem si biti boo jënd ko 5 5 dalasi denca. Ki leen facilité tout the invoice sax, because kooku moo indi marchandise am, pay price am ak profit am ak li mu fa spend yëpp mu fa. Ne su ma ko jaayee lii dinaa génn. Yëpp xaalis boobu ñëw na, client dugg si na. This is the reality of li ma laa wax nii.
So xaalis bi ñu jël 1 million def ko si enveloppe.
Ñu ne ma pour docteur Diop.
Pour nga jox ko docteur bi soo àggee Sénégal.
Waaw, enveloppe bi sax ni ñu bindee the amount ak cover envelope, address yi on the cover of the envelope ak address yi docteur bi ak téléphone number. Ñi nekk foofu, soo bindee si seen sax 1 million bi sax, ni ñu ko bindee dem na ba 10 million CFA, mel ni loolu lañ ko def si enveloppe. Maa ngi ñëw de.
Ñaay tapale lañ.
So man ba ma demee ba Sénégal, ma nekk ak pompier.
Pompier.
Pompier xaw ma.
Pompier.
Si laa jël number docteur bi, ma call ko. But it was around some minutes after 6 to 7. Ma call ko, mu ne ma dangaa jël taxi, koo wax Ponty, clinique Pasteur, taxi driver yu bari xam nañ fa, hôpital la boo xam ne nëbbuwul. Ma toppa ndigal, ma jël taxi, kooku charge ma, ma dem ba foofa. Ba ma demee ma dugga, ki ma fekka foofu si for his receptionist or secretary or whatever. Ma nuyante moom, ma ne ko man Gambie laa jógee. Ma ne ko dama war a ñëw fi, mu ne waaw, ñu ma doon expect.
Ok.
Ma ne ko waaw, call naa docteur bi sax. Moom si boobu waa jooju jël téléphone am, daal di call docteur bi. Maa ngi toog booram. Ba mu ko callee, ñu làkka si olof, wax lu yàgga. Si lañ pare, waa ji ñëw si man ak bunch of papers, forms. Ba ñëw toog suma boor, ñu nuyante, mu ne pour naa fill form yi. Ma xool xool, ma ne ko waaye mais lii yëpp dañ ko bind si français de. Mu ne ma waaw, si si. Ma ne ko man nag jànguma français. Ma ne ko jànguma français de, te li nekk si form yi mënuma ko wax, wax dëgg Yàlla. Mu ne ma léegi nag, ma ne ko ah, man xawma lu fi nekk, te amul kenn ku ma ko jàngal, interpréter ma, ma xam lu may fill ak lu may sign. Ndi jànguma français. So mu ne ma léegi nag, ma ne ko ah, te comme que docteur bi mu ne mu ngi ñëw. Doo bàyyi ba docteur bi ci boppam su ñëwee.
Oh, mbokk yi, dafa mel ni dañ am some technical issues, waaye incha Allah léegi tey rek ñu indi oncle, ñu continuer programme bi incha Allah.
Mu daxama waa ji yóbbu ma ba si motel bi, ma dem fanaan foofu. The following day ba ma ñëwee, ñu ne ma dem na si port Dakar.
Nga ne docteur bi moom lu mu la wax boo yëfi blanket bi pour mu form bi, yow boo àggee si clinique bi?
Ba ma demee, man ne explain ko, ma ne ko form yi ma waa ji jox, français leen binda, te man defuma French. So waaye noonu ma jox la suma kayiti docteur yi ma jógee amee Gambia bi. Mu ne ma non, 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 fu mu nekk dafa guddi te moom dafa dem. So naa dem ba ëllëg. So ma propose ko rek pour ma spend night bi foofa ba bët set. Mu ne non, dama war a génn lopitaan bi. O mu ne ma naa oyal alkaati. Noonu la ma ko waxee direct, o naa oyal alkaati. I don't know what is alkaati.
Alkaati mooy police yi.
Aha, so si la waa jooju daga wér daam dal di waxaa ma, yóbbu ma si motel bi, ma fanaan foofu. Ba bët setee ma ñëwaat back si lopitaan bi, because motel bi soriwu fa. Ñu ne ma docteur bi dafa dem si port Dakar, mu fa am beneen office. Ma ne ah, borom lopitaan am port lopitaan, office port Dakar. Ma ne waaye noonu di les, ma jël taxi foofa, mu charge ma, ma fay, ma dem. Ma laajte ba ñëwaat office am, maa ngi dem, ma dem. Ba ma demee ba dugg office am, ma nuyante moom straight, mu jël téléphone bi call Banjul Port.
Docteur bi si boppam.
Docteur bi si boppam, da docteur Diop. Ba mu callee Banjul Port, mu ne leen Pa Idi mu ngi nii, dama bañ a signé form yi, te moom fu mu nekk nii xamul nu maa def. Ñu ne ko ana Pa Idi? That Mrs Fofana, Hadi Fofana mooma.
Waaw.
Moom la doon call. Mu ne ko ana Pa Idi? Mu ne ko mu ngi nii. Mu ne ma hey Pa Idi, xam nga ni nga def waruloo ko def. Lii suma boss sax su ko yëgee du ko neex. Te mu ngi nii démb la jógee da fly dem Angleterre, mooy human resource manager bi.
Waaw. Kooku kan la? Tur bi lan la?
The human resource.
Then.
The human resource mooy this Sira Bige food.
Come again.
Sida Bige Fun, she's the current, she is the
Sida Bige Fun.
Ba tey, Fun, Fun, I believe that.
Ok, so ba tey moo fa nekk wara?
Her husband was a state minister during Yahya Jammeh's time.
Ok.
Moom Hadi Fofana mu ne ma li nga def nii, xam nga lii baaxul. Suma boss su ko déggee sax du ko neex. Nii, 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 Sambata Njie. Ma ne ko su déggee daal. Mu ne ma moom sax dafa tukki, mu ngi dem Angleterre démba. Waaye ana xaalis bi? Ma ne ko xaalis bi nga ma jox mu ngi nii suma poos. Mu ne ma léegi jox ko docteur bi mu jënd la ay garab nga ñibbisi. Ma ne ko garab bu ma mun di jëndal, du ma jox garab, maa jox garab bi ak receipt garab bi ma ñibbisi. Mu ne ma non, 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 after moom dañu fax receipt si. Ma ne ko Hadi, ñaata la management approve pour suma treatment? Fekk maa ngi in Dakar, office docteur bi. Mu ne ma de loolu lañ la jox pour nga jox ko docteur bi. Ma ne ko déedéet Hadi. Ma ne ko man ñaata xaalis laa indi jox la ko?
So ñoom luñ dugal si enveloppe bi, ñoom loolu lañ la wax pour nga jox ko docteur bi.
For docteur bi. 1 million. Even that 1 million, I didn't even sign for it. It was through verbal nii rek. Lii moom yaa ngi confirm ma compté muy 1 million for the doctor. So ba ma demee mu ne ma ana xaalis, man ko mu ngi nii, ma jox ko docteur bi mu jënd la garab nii nii. Ma ne ko docteur bi xaalis bi su ma ko joxee garab bi ma mën a jëndal, daf maa jox garab bi ak receipt bi. Mu ne ma déedéet, after dinaa faxal receipt si. Ma ne ko Hadi, man sax suma treatment bi ñaata la management bi approve? Mu ne ma di loolu lañ la jox pour docteur bi. Ma ne ko Hadi, I signed for this check from Bai Jobe. And the money was handed to me in my own hands. Ma indi ko up to you admin ngeen ne ak yow ñaata notes mooy 1 million. Yëpp maa ngi ko fàttaliku ba waaye fekk ñu ngi na seen pourcent bi. Mu am luñ fas pour def. And using my name as narration for them to gain. Ba ma loolu man mu ne ma bul si toxo loolu la la ma ko déedéet. 2,100,400 loolu lay approve. And on the payment voucher, the particular of payment on the payment voucher, the wordings are being treatment cost on behalf of Pa Idi due to that the money is paid out against my name. Ñu ne ma waaw, yaa xam, waaye soo receive di nga binda explain. This was earlier part November, the 2009. Tobaski was at the corner. Ba Saturday si jotee, man maa fekk jógee naa Dakar, maa ngi def suma treatment locally, because loolu laa leen wax. May leen su buur bañee, lambaay dina nangu. And where is no way, there must be means.
So eventually yow mënuloo woon a continuer sa treatment bi Dakar, so nga ñibbisi.
Ma ñibbisi, te ba ma ñibbisi, li waa si Dakar ñu ne ma léegi loolu, ma léegi man duma dee. Dégg man medical report bi maa Essa Badji mi war a ñëw. Des lii daal tactics moo tax Essa Badji dee. Famille maa ngi ni torox. Te man de même am na lu ñu reesoo sax pour kooku évacuer ko. I don't know, des na si ñoom. It's not my show.
So boo doon dem Dakar du yow kenn?
Man kenn, waaw.
Ok.
Understand? So November fekk ba ma ñëwee November bi dem maa waaw ba office, dem all these offices. Ah, bàyyi de, ni nga def fan la ko def. May leen lan laa def, man maa ngi dee li may daj, maa ko xam. Ngeen ma nga bugg a fonto, ki ma war a àndal kooku dee na. Ngeen maa wax nii nii, docteur bi dima wax affaire opération. Te man amul benn docteur yi Gambia koo xam ne wax na ma ne lii dañ koo opéré. So la waxul ma loolu. Su nekk maa yóbbee Dakar di ma yóbbu si koo xam ne sax du kooku moo ma war a faj, kooku gynécologiste la. That Docteur Jobe.
So, oh my God, même ma tuuti, dinañ reverse. Ñoom instead ñu yóbbu la si neurologist bu ñu wax, so ñoom si gynecologist lañ la yóbbu.
Docteur Jobe gynécologiste la. Te ñu ne kooku si seen report si, maa ngi amee seen kayit, seen version, seen stories, because I'll come to that.
Ok, good.
Ñoom, ba ma leen waxee loolu, ñu ne ma déedéet, kooku mooy suñu docteur bi, kooku moo la war a utal docteur. May leen, so kooku moo war a utal docteur, that means he's mediating between man being the patient and the doctor bi may faj. Man, if that is the case, how can the charges come from the mediator and not the very doctor ki may faj? How possible is that? Is that ethical?
No, that's corruption.
Ñu ne man damay na challenge. Ma ne ok, su dee challenge la, su ma resume, you will see what will happen. Ma receive suma salary ba that November. Dama jóge ko foofu, the following month yëpp maa ngi si treatment de. December, Christmas a ngee jot. It's early payment. Christmas. Ma dem taxaw si queue bi, dem ba si cashier bi, Dembo Fati. Ndekete Dembo was instructed by the admin personnel, the top brass there, ne bu ma fay.
Oh, Okay.
Understand? Te man receive naa at work for the first 10 days of that December. Ñëw naa ba receive. So ba ñoo fi def payment bi, ñu ne buñ ma fay.
That very December.
Ma dellu. Waaw.
Ok.
December dee ñu Christmas ba Christmas passé, December dee New Year jot, January the following year, 2010. I executed all my duties as required. The end of December, January boobu 2010, ñu ngi pay salaries, ma queue dem si queue bi ba si cashier bi. Mu call the HR manager, but it's the same wordings. Bu leen ko fay.
So ñoom ñu ne lu tax waruñ laa fay?
I don't know. That of December and that of January 2010, binduñ ma any official letter to explain to me why and the reason my salary should be impounded. Te kayit manqué wut.
Ok.
Ma jël ko in good faith ba January boobu dee. February 2010, nekk si bi on the 15th, whilst I was on duties, ñu call ma by 2 o'clock at the admin department. Ba ma demee foofu, ñu ne ma day am sa letter. You hand over a letter to me, ma ubbi ko foofa, gis ne they terminated my service.
What?
Effect from that day.
On which ground?
Maa ngi ñëw.
Ok.
Te ñi ma jox letter bi mooy ndey mbilay, the same ladies, the HR manager ak that senior admin personnel, that Hadi Fofana. Ba ma ko readee seen office, ma dem straight to my head of department. Then was Wali Sanyang. Ba ma ko wanee this thing, letter bi, mu ne, how possible is this? Mo, how can he be the head of the department, a staff working under him, dugal yëpp mënuñ ko notify, nothing absolutely. Ma explain ko, oh, mu ne ma, this lady is very cunning. She's not honest. This is why Wali is very worried. Ma ne ko, ok. Te prior to ñu terminate suma service, dañ form on a panel
Ok.
Pour investigate suma mbir. Panel boobu, first thing ko joxoon pour mu head ko was one Sule Mboup, waa Banjul la.
Ok.
Doomi former Inspector General of Police Ablaye Mboup.
Ablaye Mboup, waaw, that's right.
Kooku backup. Ñu jox ko keneen tamit, Mboup, Modou Mboup, kooku tamit backup. Xaw ma matter bi moo sacrifice handle boppam, mooy the current director of the harbors.
Kooku tur bi kan la?
Kule Mane.
Kule Mane.
This Kule Mane ñoo nekkoon together in Ghana.
Ok.
Kule came because mu ma amal an ill feeling sax even time because of we have a problem in Ghana. And the problem was Halifa Bah, the director of Ferries, and one perm secretary from the Ministry of Finance, then called one Baba Suso. Ñoo ñëwoon to the university fu ñu nekkoon.
In Ghana.
Institute bi in Ghana.
Okay.
Ñu bind a notice ne all foreign students should pay their accommodation or leave the camp immediately. Si la Halifa ñëw. Ñun Gambia su fa nekkoon, ñu ñëpp ñu groupe ñëw Halifa, ñu ne ko lu fi nekk duñ la ko mun a wax, waaye kaay seet. Maa leen lii ba si notice board bi, Halifa si boppam, ma ne ko read this, mu read ko. Ñu ne Aliou, noo leen a def? Ma ko léegi kan du ñoo mën a def naa ñu fekk ko, because ñun xamuñ kenn Ghana. Te ñun bés bu ñoo dem Ghana, gis nga des 44 Ghanaians suñu wax ne fii la leen beheaded. The following day leen leave Gambia for Ghana.
Oh my God.
Man maa ñi ma àndaloon foofa from the airport at Kotoka Airport. Si leen commencé di receive threatening words. Ah, Gambian, ah, you kill our men, Yana Ghana. This was the very wordings. Ñu dem university bi ñu nekkoon, Aki Bayo, the then minister, was then administrative secretary at that university. So we faced some little difficulties. Foog ne as Gambians suñ fa demee dinañ facilitate, but he was running away from us.
Moom Aki Bayo.
Moom Aki. Waaye man am na pexe yu ma usoon. Ñu ma àndal, some of them died, some of them are in the port serving. Waaye they can all bear a witness. Maa def suma pexe di àdduna ba àdduna jeex. Maalo dina manqué, sukur manqué, diw manqué, waaye pexe du manqué. Ma use suma pexe yooyu, génni nag laa amee woon, because Ghanaians yi day ragal juju ma. Su ñu génn, ñun ñu fa nekkoon sax, without me duñ daan génn. You ask them, I can give you names, you ask, you call them, then they certify this to you. But that's just nothing. So ba ma waxee Halifa Sallah about this notice pour ñu vacate, mu ne léegi ku nga ku mun a fay na fay. Si ñu ne ku nekk dafa war a fay $100. Ma fay $100, am with the receipt. Matter bi ba ma ko yóbbee to the office of the ombudsman, I tendered the receipt. Even the recommendation from the ombudsman concerning my issue, mention na ko fa ne I should be refunded with that. But still to no avail. Ma fay that 400 lifin bi, dollar bi. Ma ne Halifa tamit service rule bi tamit a ngi nii, ñu amaa moom meeting. Pam Sek baa ngi toog de. Ma ne ko service rule bi, mu ne if the GPA sends any student, it is on page 30 of the service rules. If any staff is sent for overseas studies and the duration is more than 12 weeks, should be paid 750 pounds as student stipend.
Okay.
And I believe if 4 months is 1 month, then 12 weeks should be 3 months, if I'm right. Is that not true?
That's true. That you are right.
So then 6 months course is more than 12 months. Is that not true?
Very well.
So that 6 months, we should be paid 750 pounds monthly as our student stipend. So 750 by 3, 750 pounds by 6, the time we spend there. I believe that should be 3,000 pounds.
Yeah, roughly.
But to our surprise, we were paid $500 as our student stipend, which is not in the service rule. And moreover, Gambia is not an American colony. It's a British colony. All per diems pertaining government staff, institution staff, if you are on official trip, your per diem should be calculated in pound sterling according to your grade. Is that not true?
That's right. Very well.
So being in Ghana for 6 months, we were paid $500.
Only?
Monthly as our, Yes, which is not in the service rule. This Kule Mane, this Kule Mane, ba gaa yi demee, mu ne ma waruma mention loolu because port jox nañ ma, offer nañ ma opportunity pour ma ñëw course. So I should be very much grateful. Man ko bu ma wax loolu, lu ñoo claim, claim ko Badibu, jógewut keesi Badibu, jógewut Nokunda, jógewut Mane Kunda. Tuuti ma xeex ak moom. Si la ma amee si xol, duma daan wax ak moom ba jógee Gaana ba ma ñëpp si ma, ma bàyyi ko fa mu ñëw mu ma mere. So ba mu ñëwee fekk di saga, who should lead this panel, moom moo volunteer, mu ne moom he'll chair it.
Ok.
So mu jël loolu, report am bi yëpp maa ngi amee full detail from page 1 to last page. But he has started writing his recommendations, fekk sax toogut ak man.
Kooku mu ngi si port bi, mu ngi si port bi ba léegi?
Mooy the current director of Harbours.
Mooy the current director of Harbours.
Waaw.
Ok, the current director of Harbours la ñoo wax nii.
Waaw.
Ok, carry on.
So si la binda his recommendation, toog ak gaay bi. Panel yi mu toog, yi mu créé. Ñaari yoon laa musa toog ak ñoom. Bañ créé panel bi, mu ne ma panel bi leen créé pour ñu look into some matter, moom mooy chairman bi, kii mooy diw ak some ladies. Ma ne ko, ok, it's fine.
So ñoom ban irregularities lañ gis ne ni yow loolu nga def bañ create panel boobu? Man foofu laa bëgg nga ñëw.
Ñu ne because 1 million bu ñu ma jox for the doctor, joxuma ko doctor, ma dem def suma treatment locally. Te wax naa leen ne loolu laa def balaa maa dee. Ñu ne ma soo defee loolu, soo ñëwee, you have to write and explain.
Ok.
Ma ne ok.
But did you write and explain? Yow boo résumé.
I did that.
You did that.
I did that.
Very well.
I did that. Na staff yi ma fekk foofu somewhere in Casamance, they sympathize with my situation ba may ma xaalis. Honestly, maa ngi leen a gërëm tamit for that generosity. Nit ku baax du mun a bon.
So finally ñoom buñ créé seen panel boobu, yow nga dajee panel boobu noonu ñaari yoon. So ñoom si lañ binda seen recommendation yónni ko.
Maa ngi ñëw. Maa ngi wax panel bi, maa ngi si panel bi.
Ok.
Ba ma first invité, moom Kule invite, introduce boppam as the chairman of the panel, the current harbour master. Mu introduce some of the panel members ñoo xam ne they are GPA staff. Ma ne ok, ñu ne ma léegi sa mbiri financial matter bi la ñoo seet because binda nga, so we are looking into it. Ma ne ok, fine. So ñu tasaaroo. Ñu nekk fa for some time. Ndekete ñoom invite nañ this Doctor Diop from Senegal.
To the panel.
Pour mu ñëw ba Banjul.
Ok.
To shed light. Waaye interestingly, Keba, balaa ñoo invite this Doctor Diop, this senior admin personnel by the name Hadi Fofana call na this Doctor Diop over 20 times. Ba pare moom si boppam am na six trips to Dakar to this Doctor Diop.
Priority buñ set up panel bi.
Waaw, fekk, waaw, foofu panel bi set.
Ok.
Pour mu dem fiit kooku, ne ko man paa yi di maa ngi leen bugg a expose. Waaye léegi ñoom lu ñoo def, te lu tax mu ñëw si moom, parce que nañ ko invite, waaye su ñëwee, na wax gars yi ne man paa yi di dama dem ba si moom ne ko man feebaruma, dara jotuma, waaye GPA day ma jox xaalis bi, xaalis baa ngi ne añ ko séedoo, mooy 1 million boobu.
Waaw.
Imagine this funny story de, li mu ma gën a naxari, dara gënu ma métti.
Non, ñii ay njuuma lañ. Gis nga nu ma ko dee yàgga wax suma programme yi. Tey Gambien yi dinañ xam ne ñii ay njuuma lañ.
Déglu ma. Nga jël ballistic missile jam ma ko, moo ma gënal nga ma teg fen loo xam ne defuma ko. Ñu ne man dama dem si, ñu ne ko soo dina invite Banjul, wax soo ñëwee nga ne paa yi bi mu ñëwee fii daf ma ne dara jotu ko, waaye pour dañ ma jox xaalis, soo xaalis baa ngi ne 1 million, añ ko séedoo.
Déggal lu ñaaw.
Ay receipt, ma ñibbi.
Déggal li.
Imagine this stupid.
Su ma amoon na intention 1 million CFA, ba ma jëloon 2 million bi from Baye Diop bi ci ferry cashier. Du ma doon jël taxi ma dem toog suma kër.
Absolutely.
For my treatment cost.
Absolutely.
Waaye dama wax ba admit this 2 million boo xam ne payment voucher baa ngi ne, I can give you the photocopy of it right now, am na ba gis ko. The particular of wordings bu fa nekk. Particular of payment on the payment voucher. But this is treatment cost on behalf of Pa Idi Mbai and nobody else. And if you check the GPA rules, lu bare mu ngi fa. So ba docteur bi ñëwee, this Kule invite ma one day at the conference room. Ñu toog, invite Hadi. Fekk docteur bi ba mu ñëwee, dañ ko yóbbu Sénégambia si hôtel. Jox ko reer bu fana taraaj. Mu reeree ko. Ñu yónnee ko moto, mu dem jëli ko ñëw. Ba mu ñëwee, ñu invite ma si conference room bi. Ñu ne ma kii dañuy invite docteur Diop pour mu wax suma kanam. Ma ne docteur lu mooy wax? Ñu ne ma déglu ko rek. Ma toog, mu commencé ne man paa yi ba ma ñëwee dem si hôpital bi, booyam bi tam ma jox kayitam yi, ma ne duma signé kayit yi ba moom docteur bi ñëw. Ba mu ñëwee ma wax ak moom, déggoowuñ. So ma si ëllëg sam ma dem fekk ko office am, ma ne ko pour ñu séddoo xaalis.
Oh my God.
Te moom li mu amee daf ko doylu. Understand? Ma ne suma xel, yow, you are not honest. Xam nga kan moo la certify as a doctor? But it should be questionable.
Very well.
Because that Doctor Jobe, su dee moom mooy docteur report, moo war a utal doctor. So moom mediator la.
Waaye naka la ports sax, naka la ports di yónni seen staff to a mediator instead pour ñu yónni ko direct to a doctor?
Ah, dinañu ñoo xam. Waaye su dee damaa dem through docteur bi tamit, dama war a dem ba si docteur bi ne ko kii two invoice, the gynecologist. Waaye because of yónnee na the second invoice boo xam ne loolu la port approve, loolu tax instead of 711,000 ñu prefer pour jox ko 1 million for the paperwork.
Oh.
So man ba ma explain, ma ñëw benn am ci this 2 million, ñoom seen version ñu ne jabari staff bu ñoo ooyee Ibu Kumba. Kooku moo feebar, nekk in urgent need of treatment. So that 1,100,000 boobu leen divert yóbbu ko pour treatment yi ndaw soosu. Money that is paid already in the name of a staff by the name Pa Eddie Mbaye and is paid out. And I signed for it. Western Union di njee. Lu tax 2 million bi yóbbuñ ko through Western Union, nga xam ne receipt lañ leen a jox, ñu delloo ko, sore na ko GPA office.
That's right.
Docteur bi am xaalisam. Man ma dem rek ne ko maa ngi am di patient mu def treatment. Waaye no, they decide to part 1 million because docteur bi léegi inflate na invoice bi to that magnitude. Da léegi ñu ne jox ko 1 million. Ñoom tamit dinañ toog seen office, ñoo xam ne ñu ngi toog si airco yi, suba ay coffee la ñoo ndekkee, pour ñoo tere seen dew, everything. That's not my area to do. Man li ma am, li ma port di fay, dama ñëfu. Ubbi suma gat gi, dugga si géej bi, do or die, pour ma mun a am suma monthly income. Te fu ma yëngu, ñoo dee fay xaalis, dogaa si mun a jóg, machine port si mun a jóg, xaalis mun a dugga port, xaalis mun a dugga GRA, dogaa si mun a liggéey ak ñeneen. Sugaal ko bagage na mun a wàcca si waar.
Mukk.
Sometimes dañ dee topp gaale ba boy number one.
Waaye soo léegi bu docteur Diop moom, bu mu waxee loolu si kanami panel bi, so léegi what did they decide thereafter?
Ba mu waxee ba pare, mu ne conclure na waxam, ne man lii laa ko ne ay seetoo xam ma ekkati suma loo bugg a wax. Moom Kule mu ne ma no, I have nothing to say. Luñ ma ooy rek mooy pour docteur Diop ñëw mu wax suma kanam.
Ma ko, there's one side of the coin and the person of the story. Why not you hear from me? Mu ne ma no.
Ay njuuma lañ.
Déglu ma, ama Kule mu ma mere. Di problème ga laajal all my staff, ma ne an faale ma Kule. Ba moo dem school, mus naa ko may 100 dërëm. Billahi wallahi talahi. The current Harbour Master, moom si boppam moo ubbi gémmiñam, fekk mu ne mu ngi Tobacco Road.
Ndeysaan.
Mu ne ma, xàmmewuloo ma, waaye ba maa dem school mus nga maa may 100 dërëm, 100 dalasi. Ma ne ko ma fàtte naa loolu. This is Pa Idi. I was very nice to everybody nationwide. Jaayuma golo, du ma riite golo, du ma àndaa golo. I'm the same old Pa Idi.
So eventually, ñoom ñu ne yow bul wax. So ñu make seen own decision.
Ñu wrap up.
Waaw.
This was sometimes in January, ba naka, around February. Ba mu conclude his report sometime in January. February ñu terminate suma service.
Ñu daxala February.
Waaw.
Fekk still yow fajuwuloo Angleterre boo xam ne nii foofu la original docteur bi RVH recommend ne foofu nga war a fajee ji. Eventually munoo dem Angleterre faju ji. Dakar tamit faju bi munut a possible. At the end of the day, court ñoom ñu daaxal la, génne seen boppa si responsibility bi. Boo paree.
Waaw, gynecologist.
Waaw, carry on.
Docteur Diop. Ba pare moom moo def charges yi di mediator, ñu ne mooy mediator bi. According to their story. Mooy, but what I understand as a mediator mooy dafa nekk suma diggante ak keneen. Mu dégg from me, mu dem si parti beneen ne ko nii ak nii la. Mu dégg from fële, ñëw ba balaa ñëw into terms. So si Pël mooy Samba Hakkunde.
Samba Hakkunde.
Waaw.
Aka bari si port bi. Ne ko njuuma yi nañoo bari si port bi. So eventually ñoom ñu terminate sa service. So lan mooy steps yi nga xam ne ni yow steps yooyu nga jël?
So seen termination letter bi ñu ne naa binda to the Director of Human Resource, man ban payment plan la am pour fay this CFA. This
1 million CFA bi.
Waaw, bu ma dem def local treatment. Balaa maa binda loolu, si lañ ma terminate. And it's also written on the termination letter.
Ok.
Waaye si ba yëpp demee ba léegi nii, ñu dem ba si ombudsman, ombudsman first seen investigation si bañ demee ports. Because man, yow ma si ombudsman directly. There was a radio, there was an announcement that all those who were illegally terminated and dismissed from their job, either through executive power or whatever, or wrongful termination, let them put la pa man tam ba ma génn di dégg announcement, ma bindal jël suma kayit yëpp yóbbu leen Quadrangle. Ñu ne ma yow, non, yow sa bos wrongful termination la, loolu is not executive power. So yow léegi sa matter bi, ñoom ñoo yónnee suma kayit yëpp to the office of the ombudsman ak K-Point.
Ok.
Fekk in my life musuma dem ombudsman. Waaye si laa get a call, ñu invite ma foofu tamit, ma toog ak some investigators, ñu laaj ma, ma waxtaan ak ñoom ba pare. Ñooñu bañ pare, man daal di tontu GPA. But first bañ contacté GPA, liñ ma wax mooy, ki ma ko wax is the senior investigator at the office of the ombudsman by the name Simon Pierre Secka.
Ok.
Mu ne ma gars yi ne ñoom musuñu am staff bu tudda Pa Idi Mbye ku musa liggéey ati.
Oh my God, Ports ñu ne yow musuloo liggéey Ports.
Ñu ne musuñu am staff ku tudda Pa Idi Mbye saka ku musa liggéey Port.
Oh my.
This senior investigator by the name Simon Pierre Secka, ma dem office of the ombudsman, dina ma wax, ma ne ko, Pierre, Kayit yu nekk fii, ban headline lay amee? I don't know GPA. Mu ne ma, it's very interesting and funny. Mu ne, because lii yow mënuloo koo fabriquer. Ma ne ko kayit yi nekk fii, payment voucher baa ngi nii, xaalis bu raise, all what ne lii suma ma ba génne some of my pay slips. Ma ne ñu ne ma musuma liggéey port. Saka ñuy gis suma file. Imagine, ba ma yónnee suma kayit bi le at the Office of the Ombudsman, this was sometime in 2017. Up till tey jii. Up till tey jii. Ori maa ngi am call. Maa ngi am call. Keba.
Waaw, maa laa dégg, maa laa dégg.
Waa, kota fala ma receive call bi, ma ñëw.
Waaw, gis nga mbokk yi, nii la fa demee rek, comme nuñ leen ko waxee. Liggéey réew la.
Can I receive the call?
Waaw, mën ngaa receive soo paree noo ñu continuer. Waaw.
Ok, yow di nga
Waaw, incha Allah. Mbokk yi, comme nu ma leen ko waxee rek, nii lañ ko baaxoo di defee rek chaque jour. Lii mooy Concern Gambia TV, pour askan gi la, pour askan gi la, ñu xam ne nii ñoo ko bokka. Lépp loo xam ne nii méttit na waaye mu naxari nit, lépp loo xam ne nii dal na la te amoo foo xam ne ni dinga ko jooy, ñun ubbil nañ suñ bunta bi ñéppa pour ñu ñëw waxtaan askan gi. Di ñaan ñéppa ñu jaar foofu subscribe suñ YouTube channel yi pour after waxtaan bi yëpp dañ ko fa upload pour ngeen toppa di full story. Waaye di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, képp koo xam ne ni yéen a ngi ñoo follow si jamono bi. Ñu ngi àndoon nag former staff of Gambia Ports Authority, ñu ko ooyee Pa Idi Mbye, yàgga di liggéey si ports over 30 years mu ngi faa liggéey. Yàlla def mu am natu accident. Su problème yi nga xam ne yooyu la jànkuwanteel bañ ko terminate si service am yi, mbokk yi, loolu lañ doon waxtaan. Yàlla def mu am call, waaye dinañ ko connectati, waxtaan bi gën a continuer, parce que lii dañ ko soxla suñ society. Irregularities yi nga xam ne nii mu ngay happen suñ sectors yi. Waaw, so lii rek a tax mbokk yi saa su ne ñuy gën a di laa biir di waxtaan ak askan gi. So di wax ne nii rek, comme que dellu si na, duñ def dara lu delloo ko kàddu gi mu continuer waxtaan ak yéen. Ñu ngi toll nag depuis 2017 bu mu jógee si ombudsman ba tey, gars yi kontaaguñ ko. Lu tax kontaaguñ ko? Yàllaa xam, xëy na moom dinañu ko explainal.
Non, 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 contact nañ ma.
Ok, sorry for that clarification. Mu ne contact nañ ko. Carry on, uncle.
So ombudsman bi tamit si leen put pressure ba there was a day dañ bind a subpoena. I don't know, a subpoena or whatever in the legal terms.
Yeah, subpoena, yeah.
Invite ko. So invite ba MD bi ñëwee, ñu wax ko my matter, so si la dellu mu tàngal gars yi, ñu dem seen archive bi, seet, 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 seet. Ba one fine day ñu ne gis nañ suma file.
Ba kan mooy ban DG, soo ne seen DG bu fa nekk, current DG bi?
Current DG bi mooy Ousmane Jobaate.
Jobaate. Ousmane Jobaate, waaw.
Moom lay invite woon sax.
Perfect.
So ba mu demee, mu gis gars yi, ñu dem seen archives yi, seen stores yi, ñu seet ba jëlee ci, eventually gis nañ suma file. So bañ jëlee suma file bi, ombudsman bi dem through, ñu seet ak man suma complaint bu ma lodge foofa, ak ñoom tamit seen version, seen cock and bull stories yoo xam ne is very, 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 very interesting. Ombudsman bi ñëw def conclusion ne one, he concur with the management ne liggéey bi ñoo ko moom, ñu terminate seen service. And my first complaint was wrongful termination. Because according to the service rule, balaa disciplinary actions take place, the individual must have three warning letters in a row. That means three warning letters in the same year.
In the same year, that's right, okay.
Then the discipline measures could take place.
Okay.
Waaye man, during my time in the GPA, musuma am any warning letter.
Musuñ laa yedda si benn bataaxal buñ la yónnee.
So Loolu tax ma bind leen, ma ne leen my termination is wrongful. So ombudsman bañ demee through matter bi, ñu seet seen recommendation, gis li ma wax, ma tender the service rules up to the office of the ombudsman. Te right now, as I am talking with you, after the recommendation of the ombudsman, ñëw naa to the GPA. The recommendation of the ombudsman, li mu recommend mooy lii.
Ok. Waaw, maa laa dégga. Yaa ngi maa dégga?
I'm coming. Maa laa dégga, waaw.
Perfect, waaw.
Recommendation of the ombudsman. Mu ne, since Pa Idi Mbai spent 1 million CFA without producing any authentic receipts, the ombudsman concurs with the GPA's decision that Pa Idi Mbai should be surcharged and pay this amount in bulk.
Ok.
GPA should consider a more reliable method sending monies for overseas treatment of patients, for example, through bank transfers. Ombudsman further upheld GPA's decision to terminate Pa Idi's service with immediate effect, in accordance with section 702 of the GPA service rule. And this GPA section 702 of the service rule, discipline bi nekk ne the staff should have three warning letters in a row. Fine. Ombudsman concurred with them for terminating my service. Fine. The ombudsman recommends that the complainant and his colleagues should have been paid 750 pounds sterling, as stipulated in the GPA service rules 2003 version, and not 500 US dollars. The GPA management should compute the difference and effect payment to the complainant and his nine colleagues immediately. So, letter bi fa la conclude. Waaye my colleagues yi ñoom ñun nine lañ.
Ok.
Plus myself ñuy 10. Six of my colleagues presently, they die while serving the GPA.
Oh,
ñu ngi bàyyi ay xale yu ndaw. Ay xale yu ndaw ak seen jabar, xale yu ndaw. Doom yu ndaw. Ñuy dem school, waaye ñooy dee nañ. Waaye seen dues yi, this 750 pound difference, fayuñu leen ko.
Ba léegi.
Te ombudsman recommend nañ. So, jotee this recommendation letter, man suma boppa ma dem GPA, ñu ne ma léegi ni ñooy def. Dañoo compute this overseas, ñu process loolu, then thereafter sa unpaid claims ak salaries yi ñoo fay ko, they are different. May leen noonu defandoor. Tax na sax ba balaa maa fay loolu yàgg na fa sax. So ñu nekk fa ba sometime si weer ñu ko, man suma boppa maa fa dem. May leen comme que ni ngeen wax léegi, fay leen, calculer leen this difference ngeen fay ma, waaye soo leen ma koo fay, man maa suma nine colleagues ne ñëpp nga ñëw fay. Ñu ne ma déedéet, yow la ñoo calculer sa bos because sa nine colleagues yëpp kenn claimut. May leen, but what is good for the gander is equally good for the goose.
That's right.
Benn jàngoro mooy affaire te same period lañ ko def ñun ñëpp. So soo leen ma fay, da ngeen leen war a fay. Te recommendation bi dafa ne man maa suma nine colleagues, waaye ngeen maa fay, doo leen fay ñooñu.
Dëgg it.
Te ñoom three dee nañ, three dee nañ. Ñu ngi bàyyi seen jabar yi ak seen doom ñu ndaw, ñu ngi bàyyi xalaba money bi. Ñu ne ma yow toppatoo sa bos. Paddle your own canoe. Ñu ngi amee benn lawyer, a funny lawyer, waa Sonko Duda.
Naka la tudda?
Sumbundu.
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 Ok.
Lawyer Sumbundu.
Lawyer Sumbundu, ok.
So ñu tabulate this difference in pound sterling ba maa nekk Ghana, ñu fay ma loolu to the tune of 42,000 481 dalasi 50 butut, something like that. Waaye man de 1 million bi ma joxoon, boo tamit calculate nañ ko ba génne ko si this pound sterling difference. To you, I owe the GPA not a single butut.
Ok.
Man, 1 million bi ma jox, deduct nañ ko si suma xaalis.
Ok.
Man maa fa am unpaid claims, unpaid salaries.
Ba léegi fayuñ la loolu yow.
Maa ngi ñëw, lawyer Sumbundu bi, ba ma demee foofu mu ne ma, dangaa def ndànk si office HR manager bi. Mu ne ma suñu neexee sax lii duñ ko fay because it could be statutory bar. Ma ne ko this thing is ongoing. Check the dates of the documents involved. Nga ne ma this thing could be statutory bar. Ba ma xëjoo moom foofu. Ma ne ko that's what you will say because you are a lawyer. You lawyers, you don't argue over what you believe. Ma ne ko you lawyers, you don't argue over what you believe personally, but you go and argue just to make money. Ma ne ko xool ma bu jag, you are dealing with the wrong person. Ma ne ko this is money that I toiled for. I see no reason. I see no reason ba lu tax duñ ma ko fay. Mu ne ma ok, ñuy seet. Ma delluwaat back to the office of the ombudsman. Ma binda to the effect. Ma dem si père, explain ko yëpp. Ba pare père ne ma lii bu ma ko wax si office bi, mu ne ma sa per diem bu ñu la fay ba nga dem Ghana di 2 days.
Waaw.
10,032 dollars. Dañ ma ko surcharge, dama ko génne si this pound sterling. Ba ma serve ports, every staff dañ dee jël personal loan, welfare loan, special loan. Yoo xam ne they are revolving loans.
Ok.
They are deducted every month based on contract. Te man ñu ma doon deduct, am na yoo xam ne fa man payment moo des, loan sooy jeex. Am na yoo xam ne 2 months deduction la des, loan sooy jeex. Ma qualify pour apply yeneen loan. Yooyu yëpp lañ accumulate, add ko ci this 1 million CFA bi ma joxoon for my treatment. Ñu minus ko from the money that in this pound sterling difference. Ma ne comme que ni ngeen ko defee, it's fine. Léegi amal ma port nothing. May waaw, man suma December salary, January salary, 2010, and February 15, because of independence, there was early payment. Ngeen terminate suma service on the 15th. Toog naa 4 years dew ma holiday leave. Maa ngi am leave arrears. Te every September suy jot, ñooñu dee binda memo ne we are in tornado season. Ba bun gaal sax costé si harbour bi, dañuy dem out sea. Fekk ñu ngi short staff, kenn du dem leave. So dañu dee wax ne dañoo jënd seen leave yi. Tax na ba ma accumulate leave yooyu foofa. 2007 laa gëj a dem leave. Ñu terminate ma 2010. During the time ba may na staff tamit, because of good performance, every staff was paid 2 months bonus. 2 months of your salary as bonus. Boo xam ne man include na ma. Waaye the same HR instruction mu nekk si cashier bi ne nañ upheld suma salary. Buñ ma fay dara, mooy the statement there. Te with all that, ba tey, ba fu ma wax ni tey, there's no official letter buñ ma binda. Léegi bañ pay this pound sterling difference. May suma colleague ne bu ma wax, may la will come to that because ma waxuma ko, ombudsman moo ko recommend. Ombudsman bi si boppam mu engage guy bi, Mr. Sanyang, Baboucarr Sanyang. Now he demanded my file from the senior investigator. Mu invite ma office am, mu jox ma bés ba dem foofu from 9 o'clock up to almost 12. Maa moom inside his office. Mu ne ma loo soo ma claim. Ma ne ko suma 3 months unpaid salary, suma leave arrears, 2 months bonus, suma per diem 10,032 dollars boo xam ne dama ko surcharge, and that has served its, because I was in Dakar. Ba di communicate di wax ak gars yi nekk at the office. So su ma surcharge boobu ba pare with $100 bu ma fay as my accommodation. Ma ne ko lii yëpp soo leen put it together, Lii mooy suma pending claim at the GPA, ñu say bye bye and close the chapter. So ñoom ñu invite seen benn Mr Touré, moom tamit foog naa they call him Barista.
Banista.
Barista, he's working at the office of the ombudsman.
Okay.
Et ñu jox ma appointment, ma ànd ak kooku ak seen moto ombudsman bi, ñu dem bépp GPA. Bañ demee over the claim suma this unpaid dues yi maa wax ni, ñoom ñu ne man awma fa dara lu may claim.
Ok.
Because salary yi maa wax ni fay nañ ma salary si. May leen how? Surprisingly, ñu génne ay pay slip. Ñu ne gis nga pay slip yaa ngi ni, Pa Idi Mbye, this salary is paid out. May leen man si office bi fii laa dee receive suma salary. These pay slips are printed inside the office here. Te thank God, as I'm talking to you now, man ba ma join GPA on the 4th of May 2001, ba ma leen a bàyyi, salary bu ma téye, maa ngi in possession of the pay slip.
Perfect.
As I'm talking to you right now, pay slip bu ñoo printé si office bi, and I'm paid behind the counter in the same office. Pay slip boobu soo ko disposal, could I have access to that?
No.
And by paying, by receiving my salary, I don't just come and pick my pay slip, ñu jox ma xaalis ma dem. No, I sign somewhere.
Absolutely.
Yaa maa dégg?
So ñoom document, ñoom pay slip buñ la woon, ndax yow sa signature mu ngi fa?
Empty pay slip boo xam ne Pa Idi Mbye loolu ñu ma jëloon kirib karab seen deduction yi. Maa ngi ñëw de. Te loolu soo yëpp after bañ calculate this difference in pound sterling yëpp lañ accumulé, ñu tiré ko. Léegi I owe the GPA nothing. Am with a letter kayit boo xam ne naa la ko forward. It's written by the GPA just on the 4th of April 2001 to the Social Security Managing Director. Please, Esteem Corporation is duly advised that Mr. Pa Idi Mbye has nil, zero liabilities with the authority. Yours faithfully, Baboucarr B. Jallow, for Managing Director. Ñu file MD's office, Acting DMD, Director, DHRA, DFDA, and personal file. Ne ameluma port nothing. Because man li may amee seen personal loan yi, this 1 million ak other life loan su ma jël, serviceable loan yi yëpp lañ accumulate. Ñu minus ko from this pound sterling difference. And 400 and, excuse me, 81 dollars.
42,000.
481 dollars.
Loolu lañ la mujjee fay yow.
Waaw, so ñu ne deduct nañ about 89,000 and some hundreds. Loolu mooy man li ma ameloon port, including the 1 million CFA. So this 89,000 is minus from the difference of the pound sterling. Are you with me?
I'm with you. I'm hearing you very well and clear.
Thank you. So 89,000 is minus, deducted from the pound sterling difference. And the balance left was 42,481 dalasi 50 butus. Buñ ma fay.
Okay.
So loolu la ma wax ne nañ toppatoo loolu, then ma ñëw to my own business ak other thing, because bokkuñu affaire. So ma ne non, dañ leen ànd, ma mer ñibbi. Toog lu yàgg, ma ne li ñu wax ni soo ko seetee make na sense. There are different areas. Te bii la man maa ay nit a ko bokk. Ku nekk lañ war a fay lii. So imagine 89,000 some hundreds plus 42,482 dalasi. 42,481 dalasi. Soo ko addee to 87,000. Suma nine colleagues yi, suma nine colleagues yi, ku nekk loolu lañ la war a fay.
Yeah, that's 120 something thousand we are talking about.
It's more than that. 87,000 plus 42,000. The seven on top of the 87, the 2,000 on top of the 40 plus the 87,000, that's 89,000. 89,000 plus 129,000.
So suma nine colleagues ku nekk.
So nine colleagues yi ku nekk 159,000 la war a téye.
Loolu leen war a fay according to the recommendation of the ombudsman.
Waaw.
But three of these people died in active service. Loolu leen jaay le sax, xam ma ndax mun na saako maalo sax, waaye ñu buy this halaba money. Ñu leen deny because of this corrupt officers yu nekk si system.
So léegi, yow 40 something thousand boobu noonu, ndax yow jot nga sa bos?
Man rek lay moo la laa explain. My overseas different, that was in pound sterling.
No, understand naa de, understand naa, waaye ndax yow personally ñoom.
Boobu lañ ma fay, loolu laa la wax ne man rek lañ ko fay.
Waaw, maa ngi ñëw. Soo gisee ma laa laaj loolu, dama bugg a mu clear, because xam nga léegi-léegi di nga wax dara, ma repeat laajaate la ko. Nekkul ne nii it is not clear for me, but dama bëgg ñuy déglu, ñu ngi wax bi gën a dëgër si ñoom, ñu xam yow sa position ak fooy waxee. So moo tax léegi-léegi soo waxee dara rek, dama ko dee repeat waat pour nga gën koo dëgëral.
Thank you. Loolu laa bëgg, dinaa toog jaay wala lii mooy yàppa yax, lii mooy bifteck.
Thank you.
Naa leen faram-fàcce ba mu leer naññ.
Yow jot nga.
Tabulete.
Waaw, aca carry on.
Bañ tabulete. Am na kayit ma nekk di seet. I'll be lucky to see it. Bañ tabulete this difference. Si leen minus man li ma amel port bi. So ñu ne li ma amel port bi dem na up to the tune about 87 or 89,000, something like that. So they deducted that amount totally, you know, that is GPA, that's what I owe the authority. So ma fay ko. So say ma fay this 42,481 dollars as the balance. But what I want you to understand mooy, this 42,481 dollars plus this 89,000. Ah?
Waaw, maa laa dégg.
Loolu lu mu la war a jox. Suma nine colleagues, each should be paid that amount. Which ñu leen ko deny. Te ñi nekk di serve port bi fu mu nekk nii, képp ku bind ne loolu ngay claim, dinañ la dàq. They had been threatened. Dinañ leen
Oh my, so den threat seen staff yi. Képp ku claim loolu, you will be sacked.
Ñu ngi recommendation baa ngi ni, Pa Eddie and his nine colleagues. So if Pa Eddie is paid, what should deny my colleagues from being paid?
Absolutely, they should be.
If there is justice. If there is justice.
So dafa mel ni Ñooñu fay leen, ñettay gaañu nañ, seen njaboot yaa ngi fi, mënuñoo jot ci alal boobu tamit.
proper management.
So ñoom ñu ngi ko tëddoo.
Keba, imagine man mi def nii. Yaa ma deny loo xam ne maa ko elloo, suma xaalis la. Te man 1 million bi, su ma deewoon si accident bi, dina wax lu ñoo wax nii tey.
Dëgg la.
Te GPA service rule, soo leen joxee appointment, da ngaa dem medical testing, ñu seet sa fitness. Ñu seet ne am 100% there. Ma ñu am accident ba am now being disabled.
So man foofu laa bëgg a ñëw sax. After accident bi, mënuloo faju. Di struggle.
So caajoon sax.
Maa ngi ñëw, di struggle pour mun a am sa rights yi. Ba tax na mënuloo am di time pour nga mun a faju correctly comme noo ko buggee. So léegi buñ demee ba la fay 40 something thousand boobu noonu, sa wér bu yaram fa la toll?
Ba tey maa ngi nii di soox di sona. Ba tax na fu mu nekk ba pare seetal liñ def sax. Ku am accident sa liggéeyukaay, mënoon na see ñàkk a bakkanam. Consider wuloo the gravity of lim daj. Ba pare yaa ngi ko deny his legitimate money in the system. Ngeen million jox ko, mu wax leen ne moom fu mu nekk nii ki mu war a demal kooku dee na, te léegi moom daal li moo day moo ko xam, dafa dem faju. Mu leen ma so charge sax. Waaye gis loo, man xaalis bu ma am si port bi, wax liñ ma deny. All I have the port is deducted from liñ ma deny. Nga xam ne bon, njublang moo nekk port.
Because 1 million bi man xootiwuma suma poos fay dara. Port lu ñu ma war a fay, ñu ne ok, man tamit amee naa leen, fa lañ ko deduct. So su ma fa amutoon xaalis, dinañ ko deduct?
Non.
Xam nga bon am naa fa xaalis. But this Harbour Master bi toog over this panel, he went and lied. I will say it in that form. Su ko naxaree, maa moo dama bëgg ñu tase High Court. He went and lied against me, and I prove his lies. Sometimes su ma xalaatee lu ma def, dama def out of emotion. Xalaatuñ the gravity of li ma daj. Ba pare, even in court.
So moom loolu la wax, despite the recommendation from the doctors.
Since ba Mariatu Jallow ba moo nekk Director of Health, maa ngi amee all documents from Doctor Mariatu Jallow. Waaye moom he categorically deny ne man musuma am accident. So the GPA management took his advice because moom si boppam, he is in the vessel of generosity. Soo gisee mu egga ba fu mu nekk nii, GPA ñoo ko jàngal at the expense of the GPA. Te service rule bi, suñ la yónnee overseas ko or sa personal cost, sa salary dafa war a stop. Waaye moom kumba bu am ndey la, ñu ko muudu muudu ba tey mu ngi nekk fu mu nekk.
So ba léegi currently mu ngi fa ba léegi still?
Mu ngi fa. Bu bon. Nii laa ko waxee, duma ko rafetal mukk. Te dama bëgg a wax ji mu naxari ko.
Non, gis nga sax, gis nga, uncle, man bu ma dooree di investigate the irregularities, corruption si nga xam ne ni ñooy xew ports, am na ñu bari ñoo xam ne nii ñu ngi ko appreciate, waaye am benn staff boo xam ne nii xam naa ne moom political appointee la, te xam naa ne nii, waaw, moom si dogo dogo groupe yi la bokka, te dinaa wax turam parce que moo wax suma tur si groupe bi. Ñu ko ooyee Mbay Cissé, Mbay Babacar Cissé, mu ne ports la nekka. Su mu ñëw si groupe bi, mu ne waaw, man lu ma wax, corruption amut ports. So moom lu mu doon defend tey mu ngi nii, Yàlla def na ba seen own staff bi nga xam ne nii. Waaw.
Mais ma balaa diw bi gën a bax.
Waaw.
Time Jiba, am na ndaw su xam ne mu ngi tudd Jaxu. Kooku ñu ne sister la si seeti Jiba, then Jiba was the managing director. Rakki seetam la. Jiba moo ko offer appointment. Kooku nurse la woon by profession.
Mu jëlee ko from nursing.
Déglu ma, maa ngi ñëw, am explaining. Ne ma de uhu. Mu offer ko appointment, mu nekk si GPA clinic bi for a month or two. All of a sudden, ñoo dégg ko container terminal as cashier.
No, Gambia, Gambia, Gambia. Seriously?
Ne ma, ne ma, ne ma uhu.
Demal.
Mu nekk container terminal as cashier. Up to the time bi ñu génnee Jiba, Tambadou ñëw as MD. A big blow am foofu. Financial saga boo xam ne dem na tune of 7 million.
Yeah. 7 million.
This Jaxu, Jaxu, xaw ma Jaxu Jammeh la, xaw ma Jaxu naka. Waaye goro la si Jiba.
Waaw.
7 million boobu ba tey bi maa waxaa yow ni tiga toju si.
Oh my. So dafa mel ni ñun, dafa mel ni uncle, dafa mel ni man corruption bu ma doon wax ne mooy daw ports. So yow danga ma koo déggal ni.
Na Mbye Ceesay kepu. Te foog naa fu mu nekk nii right now, currently, if you at our National Assembly, there is a saga boo xam ne is before them concerning GPA. Is that not true?
Very well.
So how can Mbye Ceesay say there is no corruption? Na kepu. It's a political appointment. Na noppi.
Correct.
Su waree wax mu wax, su warut a wax na noppi, na ne muut. Moom xam na nu mu duggee port.
Ba pare, at the end of the day, moom di see Mbye Ceesay, bu mu waxee loolu ba mu ne ma nii man Keba, dama dee yónneel nit ñi xaalis Gambia, mu door di ma attaque unnecessarily. Mu jékki-jékki mu ne waaw, Corruption amul ports. Yéen ay noon ngeen te da ngeen bugg a yaaxa dëkk bi. Moo tax, you know, yéen a ngi wax corruption ports, ports nii. Waaye naka la Jobaate korobut, ba pare Lamin Jawara korobut. Te moom mu ngi si groupe bi ñaata months, kenn musta xam ne mu ngi ports di liggéey. At the end of the day, moom mu naan ma ni lu tax laajuloo spokesperson, suñ PRO bi, moom mun na laa explainal.
Keba.
Yëfi njuuma yooyu noonu.
Waaw, moom loolu personal la. He is talking just bala bala.
So, Waaw, oncle.
Keba. Keba. Man waxuma ne Ousmane Jobaate dafa corrupt. Waaye li ma bëgg a wax sax, I'm coming de. Ousmane Jobaate, before mu assume office as managing director, then he was the director of traffic. Man suma boppa dem naa meet ko about this issue some years back.
Ok.
Moom Ous Jobaate daf ma fàtte. But there were moments dañ daan play Scrabble ba after hours. Waaye man dama nekk nit koo xam ne ndeysaan, the profile I maintain, yaay toog ba fàttale ko who this guy is. Gaaw maa wax suñu suma boppa.
Non, man sax, xam nga, lenn rek moo ma jaaxal si, lenn rek moo ma jaaxal si Ousmane. Ousmane mu ne balaa muy dem di donate 30,000 mbalit di ko jox Rugi Malick Lowe pour mu ko donate waa Banjul. Yow sa staff si nga xam ne nii ñu ngi si problème yii, nga bañ a upheld their, I mean, situation, nga upgrade their situation, yow nga ne da ngaa joxe 30,000.
Rey nañ Essa Badji.
Waaw.
Rey nañ Essa Badji. Saadi, xam nga Essa Badji, one day dafa dem liggéey sax, seen office bi la collapse. Fa lañ ko indi from the GPA premises to the hospital. Si la am this recommendation for the treatment to Dakar. Ndax wéy nañ xaalis for him, I don't know. Waaye man maa moom leen boole benn treatment receipt. Ñu ñëpp ñëpp leen fay suñ medical report on one receipt. I'm in possession of the receipt. My name and his name are categorically spelled there. Waaye kooku moom dee na before mu dem.
Ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
So, I mean, but imagine, man suma xaalis bu fa nekkoon, balaa maa terminate. Li ma leen amee, si boobu leen ko génne. Soo mel ni ma suma gi demoon suma family bi génne woon xaalis fay seen 1 million bi, I would have been denied liñ ma fay nii. Comme ni ñu denied suma nine colleagues.
Waaye oncle, dama bëgg a tamit, because sa health situation bi daf ma ñoral torop. Te bugga naa tamit képp koo xam ne yaa ngi ñoo déglu doon soppe Concern TV di Gambia, bugga Concern TV, bugga nañ tamit nga jàppale oncle bi, parce que soxla na ko torop si jamono bi. Te wax dëgg, dëkk bi la doon liggéeyal, mënoon naa màngaani bàyyi dëkk bi comme ñu bari nuñ ko daan def si jamonoom. Waaye gëm boppam, bugga réewam, ba tax mu toog mu ne dinaa liggéeyal suma réew. Mu ne suma xam-xam de duma ko jéegaani, waaye suma réew laa koo def. Ñooñu suñ toogee si situation bi, doomi réew mi war nañ leen a jàppale, doomi réew mi war nañ leen a seet di koŋ-koŋ seen bunta bi. Parce que nag Gambia dafa tuuti, ñoo bokka ndey ak baay. Gambia benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. So di ñaan suma fans yi, di ñaan suñ fans yi ñi nga xam ne ñu ñoo toppa Concern TV ak ñu ñoo déglu. Oncle, su fekkee dina baax ak yow nga bugga ko, mun ngaa joxe sa number tamit pour képp koo xam ne nii feel na like pour jàppale sa situation bi, they reach out to you, parce que lii lañ xam, lii mooy Gambian. Waaw.
Keba, Keba.
Waaw.
Man suma bi daa leer nañ, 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 nañ. Pour suma nom. Jox ma la suma date of birth.
Waaw.
Fu ma jógee. Man pare naa lu ma wax ni comme si naxari. Lu ma wax ni am, soo nekkoon vidéo ko ay kayit laa tasaare. I'm not a signatory to any of these documents. Ñoom ñu nekk di saaf ñoo bind kayit yi signé ko. I'm interpreting these papers benn benn. Waaye ay crook lañ.
So yow, lan mooy sa number in case comme ñu nekk si diaspora bi fii, wara ñoo xam ne ñu ngi ñoo toppa, képp koo xam ne mu ngi la bëgg a contact rek?
377 0006 is on WhatsApp.
377.
Idi Mbye.
000.
6.
6.
Pa Idi Mbye, Ñaamina Dankunku.
Mun ngaa waxati number bi waat pour mu just clear.
377 0006.
Thank you very much. So kooku mooy suñu oncle Pa Idi Mbye Ñaamina Dankunku, former staff of Gambia Ports Authority. So ñu may ko rek mu continuer si waxtaan gi. Oncle, aca.
Gis nga Keba, office président amul benn atelier si àdduna boo xam ne fii lañ dee jàngalee nit ni nga nekk président, métier président.
Dëggit.
Amut atelier boo xam ne fii lañ dee jàngalee nit pour mu nekk président, amut.
Mukk.
Te atelier amut fu ñoo jàngalee nit ne fii mooy atelier directeur.
Dëgg la.
Man su ma nekkoon managing director ports, billahi wallahi tallahi, for the interest of the Gambia boo xam ne fii laa juddoo, fii laa am at heart, losses bu am port du am.
Maanaam corruption bi daw ports dina wàññeeku daal.
Whether you know or not, the port is losing millions daily.
Dëgg la.
Man ne nekkoon naa si tugboat boo xam ne that was a time even agency sax, because tugboat dafa am breakdown years, but still the GPA was charging fees for the tugboat. Ba agency dañ complain ne lu ñoo fay ne the tugboat is not rendering any service. That's one. Two, soo demee boori terminal, container yu fa nekk noonu day war a empty container si. Most of those containers are subjected for rental day and night. 40 foot lu moo fay mu ngi fa, 20 foot lu moo fay mu ngi fa. Nga dem container terminal PWD fu mu nekkoon, ñoo xam ne indi nañ seen container te time jot na ba bu dee soo hélas mënuñoo clear the container at there, balaa ko borom di génne is subjected to rental. You pay day, you pay night. Soo yóbbee container bi tamit dañ la dee jox days. Su passé loolu, the container is subjected for rental again. Xaalis boobu la li container yi, empty container yi yële di dugal si port bi rek, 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 rek. Bul xam. If at all there is proper filing and good documentation and very good record keeping, port warut a jooy. Nga ñëw si terminal bi, every year ñu ne port dañoo patti best worker. Yaa ngi gis primary six products and academic background is just primary four, five. Some have even never gone to school. They even held position of pitch masters at the GPA. Ba pare currently ñi dawal ferry bi Gambia bi ma xam de, soo bëggee nekk driver da nga am driving license nga qualify pour dawal moto. Soo tasee police du la laaj noto, daf laa ne ana sa driving license, sa particulars.
That's right.
Waaye demal si ñi dawal ferry bi, carrying life and property. Kan moo qualify legally according to IMO regulation, the International Maritime Organization regulation? Kan moo qualify si ñuy dawal ferry bi ko am license?
So ñuy dawal ferry bi tey di cross Banjul ba Barra, ñooñu amuñ qualified knowledge or certificate pour mun a def that job.
Bañ demee Ghana, ñu fa nekk de si ma leen daan ñëw study group. But some of the lecturers, they even admire me because of my output. But I'm not expressing myself, li am la.
So maanaam di jël ay 3 million, maanaam di jël ay 3 million daal di ko dugal si mbuus di dem Sénégal, nga ne da ngaa dem jàngale ji ay capitaine, loolu daal yow gëmuloo yuyu.
Xay, ma ne la ñiy dawal ferry bi kenn amu fa. Soo demee capi, nga dégg capi, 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 ban captain? Some of them egguñ even primary four. They are now grade 6, 7, 8 with car advance, compound advances. So man mi nga xam ne I go by the service rule legally, they see me as somebody subversive.
Absolutely, loolu la ñuy gis. Gambia moo mel noonu.
There was one time I was even invited at the office because dafa am benn dog walker bu container daanoon si kawam. Xaw ma nag de ba am compensation, ñu oo ma office, ñu ne dañ dégg ne man maay lawyer bi at the Harbours. Ku am problème, maa la dee wan fan fan nga war a jaar pour nga am sa compensation. GPA yaa ngi am service rule bi, te lii yëpp is documented in the service rule. Yaa ngi ko amee. So am I going to work to be lecturing staffs what to do? Ñu ne yow demal. Ma jóge ko fa dem. Waaye since then, from Ghana ba fii, the same thing. Waaye this is my, so ma am accident. Léegi nga use suma tur as narration pour nu ngeen a sàccee.
Waaw, pour am bunta pour nu ñëwee sàccee, waaw.
Maa ngi ñëw, according seen document, naa la yónni seen version kayit yi yëpp nga dem through. So the 2,100,000. So su ma joxee 1 million for doctor, ñaata moo des? Du 1,100,400 francs?
Waaw.
Ñu ne they took that money, dugal ko si jabar Ibu Kumba.
What?
According seen explanation. Te staff, GP staff rules mu ne su medical scheme bi daf la cover yow di staff, sa spouse and sa four dependents. Mooy yow staff bi, sa jabar ak sa ñeneenti doom. So jabari staff boobu ñu divert xaalis bi ñu approve in the name of Pa Idi, jëkkëram mu fa am fine. And there is no correspondence, no memo boo xam ne, or bu anything loo xam ne dañ ko journalize through a journal proper ne this money was paid in the name of Pa Idi, but now it's going to serve this purpose. Loolu amut. And for other purpose, man mun naa taxaw ba tey amul benn kayit boo xam ne adi GPA wala ne lii fi leen ko dugal. Two, the same lady ñëw na mu ne there is a paper before me. Paper bi, xam nga lu mu fa bind? Gambia Ports Authority, retirement of imprest. The money given to me, was it an imprest?
Retirement of imprest.
The money for my medical treatment. Waaye moom mu ne, to the Director of Finance, from Hadi Sala, 15 December 2009. I, Hadi Sala of HRD, wish to retire imprest of 80,400 CFA given to me for Pa Idi Mbai. Huh? Please find attached receipts below. One, Pa Idi Mbai, 2,100,400 francs. Second, Pa Idi Mbai, 1 million. Three, Ibu Kumba, 1 million. Four, Doctor Jobe, 20,000. Five, balance of 80,000. The money involved is only 2,100,400 francs. But si kayit bi mu ne retired imprest, Pa Idi Mbai di nga gis 2,100,400 francs, one. Again, Pa Idi Mbai, 1 million. Three, Ibu Kumba, 1 million. 1 million, 1 million, is that not 2 million? Number one, Pa Idi, 2,100,000. Is that not 400,000? That's 4 million.
4 million plus.
100,000. Nga ñëw teg si 20 again. Is that not 4,120,400 francs? And the total money approved is only 2,100,000 francs.
Ay njuuma lañ. Yàgg naa ko wax. Waaye tey.
Waaye kayit bi ma wax ni dina ko weddi. Su la neexee mun naa koo piccoo nga amee ko fa nga tasaare ko tamit.
Waaw, yónnee ma ko. Man loo ma yónnee.
Retirement of imprest.
Oncle Seral, man loo ma yónnee nga ne ma ni tasaare ko, dinaa ko tasaare.
Sa challenge. Yaa ngi gis. Te moom Jobaate, ba moo nekk director of finance, traffic. Ba ma ko mitee, dama ne, ah, matter bi de moom mu ngi si management bi léegi, comme dem na ombudsman, lu ombudsman recommend, moom loolu la moo def. Mu ne ma, gis loo am na sécurité yoo xam ne ñoom 20 ñaata, waaye lu ñu recommend day leen fay. Ba mu di ma wax ne some of them are paid good money. Ma ne tamit lu ñu recommend, that's what I will do. Ma ne ko fine. Waaye ba mu jëlee recommendation letter bi de, gis naa ne dafa dem si port bi. The recommended letter was written on the 28th, Naka, on the 11th of June 2020. 11 June 2020. Ba 20 boobu jeex from June. Ñu teg si December 20, year 2021. Ba fu mu nekk nii ba tey the matter is not settled. Currently, xam nga every nawet, man awma, nekkuma Kombo, waa dex gi laa. So sometime early part of the rainy season, ba ma demee foofu, ombudsman invite ma, ba ma amee moom tête à tête, ma jox ko all my details and the name of this cashier, Dembo Fati, ba mu ñëw dañ ko contact, si laa fegee ma jox ko suma téléphone number. Fu mu nekk jox naa ko enough time. Lu munta enquête, at least I expected their call, but they call ma, waaye nonetheless, man, that days it naa dem come. Naa dem up to the ombudsman, ne ko fu mu nekk nii ñëw naa dem fu mu toll. Suma unpaid salary maa ko liggéey mu ngi fa. Bonus yi mu ngi fa. Suma leave arrears mu ngi fa. Suma per diem bi mu ngi fa. Suma accommodation $100 mu ngi fa.
So léegi, uncle, man lu ma bëgg rek mooy gannaaw xaw nañoo toog fii yàgga tuuti, almost 2 hours cover nañ ko. So te wax dëgg yëfi radio tamit, yëfi waxtu la, te dafa am ñeneen ñi nga xam ne ni ñu ngi war a def seen programme later after me. So dama bëgg a xam rek, yow lan nga bëgg a after all this scenario, yow lan nga bëgg a, oh, dafa mel ni dañ ko lose foofu noonu. Inshallah ñu try ko waat seet. Let us try him again and see. This is very interesting, but let us see. Ñu seet na dina jël. Mbokk yi, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax si ànd boo leen ànd ak ñun si suñ programme buñ dee farale di def, di ko baaxoo di def, muy leeral, leeral pour askan bi xam, leeral pour ñu xam suñ institution si yan moo faa daw. Yéen a ko déggal seen bopp. Am na jamono yoo xam ne nii génnoon naa wax the magnitude of corruptions yi nga xam ne nii ñu ngi happen suñ secteur si. Joxoñ naa duut baaraam.
Yaa maa dégg.
Waaw, maa laa dégg tuuti, ma wrap up sax, waaye carry on. Dama foogoon ne you might have an issue with your phone, but you can carry on. Lu ma doon wax rek mooy
Non, non, dafa jege.
Waaw, su fekkee da nga am any remarks yi nga xam ne ni yooyu nga bëgg a dénkam all the partners ñi nga xam ne ni they are involved in your case, ak yow gannaaw everything li nga xam ne ni loo go through, yow lan nga bëgg a léegi ports def, lan nga bëgg a léegi ombudsman def, yow lan nga foog ne ni is the, I mean, is just in your case, ak yan taxawaay ñun ñi nga xam ne ni ñooy waxkat yi, yan taxawaay la ñu war a taxaw pour case bi moom mun a gaaw, waaye tamit dëkk bi tolluwaayam si jamono buñ toll. Bugga nañoo dégg sa xalaat, oncle, balaa ñuy conclude the programs.
Waaw, xam nga lii yëpp dafa nekk rek lu Olof yi ne caafa xob. Waaw, su loolu loolu, man maa ngi court la, dama doon jël action to the industrial tribunal, engage lawyer, waaye loolu dem ndeysaan dafa fekk rek up to recently di ko time bi ñu fekk. Te ñoom suñ foogoon ne man li ma def is criminal, lu tax mooy police ñu arrest ma o ñu teg ma to the court?
So yow, tribunal booy wax noonu, lan moo la téye? Is it cause of a lawyer wala lan moo la téye? Lu tax yow mun loo ko proceed pour mu àgg at that level?
Just engage lawyer. Su see ma dem PMO ba ñoo di ko yónnee ombudsman ba ñoo jël 2017, the same matter in the office of the Ombudsman up till now. 2017 up to 2022. Benn issue nekk in the office of the Ombudsman. Still now. Ah? Xam nga, suma engagement lawyer du doon demee nii.
That's right. It might be go, I mean, the way you want it or not, depending.
Yeah, nu ma ko bëggee woon. Waaye defuñ ko noonu. Te man li ma wax ni, li happen na ba ma bàyyi port bi 2010 ba léegi yàgg na. Every year dama dee béy, di am over 20 donkey or plus. I'm a son of a born farmer. Béykat laa. Maa ngi béy because su buur bañee la bàyyi nangu.
That's right.
Maa ngi survive.
Dëgg it.
Maa ngi survive. Waaye lii yëpp come to my way, documents ñu ko produce ne li ngay ma def, what is meted on me, àndut ak yoon. Ombudsman mi nga xam ne they are independent, very innocent. Dem nañ through ba def seen recommendation. Still the GPF management refused to adhere to that. Te man li ma advice nit ñi, nekkut pour suma issue bi. Bo lii muy central government woo, government institutes woo, companies, any working department or institute. Please, the top brass, there's the CEOs there, the executives there, the directors, the managers, the top brass. Please, maa leen a urge ñu respect the service rule of any institute. Waaye yéen staff yi, junior staff dañu dee toog fu ñoo bindee the service rule. Ñoo ko dee binda yóbbu ko up to the board, ñu approve ko. So soo ko seetee in a sense, service rule bi mooy essence institute bi. Mooy the standing regulation of the institute. Waaye service rule bi dafa ne nii, nga gis ni top brass bu nekk fële du ooye boppam so-called managing director, maybe through political appointment, muy use his own opinion to override the service rule. Is that correct?
No, very wrong.
Okay. Managing director su demee on official trip, the number of pounds sterling li ñu ko war a fay, musuta manqué, musuta ëppa. And it's in pound sterling. Lu tax sa beneen staff war a tukki nga ko fay dollars, di ko underpay, di ñëw wax cock and bull story? Bi demee, our feeding is coming from our pocket. Ba pare ñoom ñu ne they pay for a canteen pour ñun suñ feeding. Man canteen, ñi ma àndal port ñëpp, some of them are serving. Even this Kulemane himself, daf ñu dee joxe fu ñu doon lekkee. Waaye mu taxaw si kaw fen just to victimize me. Ñu gaaw. Dina ni ma génnee rek, suma HOD yëgu ko. Ñi def this saga, those people behind this saga, ñoom ñoo toog at their own convenient time, ñu terminate suma service. Termination letter, managing director dafa binda on behalf of the, for managing director ñu sign. Fay ma notice, fay ma nothing. Te lii yëpp si service rule. I went up to the ombudsman, Baboucarr Sanyang, ma ne ko, go through it. I'm not dismissed. Waaye seen lawyer boo xam ne mu maa wax ne maybe all terminations can don't go with lieu of notice. Ma ko, that is not in the service rule. If you are dismissed, you don't expect nothing, but you are terminated. So the lieu of notice paid to the man being terminated is based on his grade. Man de ma terminate. Léegi amel ma port dara. Serve naa leen. Fay naa leen seen xaalis. Man tamit lu fa nekk. Let's go by the procedure.
Absolutely.
So ñu ne no. So lu matter boobu mu nekk si office Baboucarr Sanyang. Waaye lii yëpp soo gisee muy am. Most of these people sitting at the office, they work by their own opinions.
So rather to use the service rules.
Contrary to what is in the service rules. Li moo dee indi jafe-jafe. Soo bëggee wax, ñu see us as somebody subversive or somebody ku leen dee challenge. Te I'll tell you one word. You see, governments, any government could come and go.
And still governments are yet to come. Liggéey office noonu la, you serve and go, somebody else come.
Replace you, absolutely.
So it's better to keep good records. Man façon yi dal na ma coopérative ba ma liggéey, dem naa ñoom court, eventually ma win leen, ñu reinstate ma. On no just cause. Fii laa doon tukki sax, ma suma jabar si biir plane lañ ma wàccee, ñu ne maa ngi abscond. Fekk I was clear with 44 people. If I had gone to Europe then, that's about 30 something years, I would have been a different party now. Jaay ma doole. Eventually, day bu ma jógee court, case coopérative mu ngi start 85, 84, 85. Day bu ma jógee court si élection Yaya Jammeh coup d'état in the 94. For how long? People were even sentenced for 7 years. Ñu serve sentence boobu ba génn. I was still going to court before Justice Adio. I have no lawyer at my disposal. Loolu lépp dañ naa ko si dëkk bi fii. Ñoo gis ne win naa case bi, ñu ñëw fay ma suma everything, ñu reinstate ma coopérative up to the time of the liquidation. Man dëgg laa dee bugga. Waaye GPA, demal foofu. Presently sax di nga gis staff yoo xam ne they are over Sagat Jiba. I'm not even talking on tribal lines because we are all Gambians. We should all work. Waaye moom dafa nekk ni koo xam ne from Kalaji ba Kafuta, any village in the Foni, a handful of people la jël foofu jox leen appointment.
Naka la tudda? Sagar Jiba.
Ah?
Nga ne naka la tudda? Sagar Jiba.
Jiba, Jiba, Jiba.
Jiba.
Dañ ko dee ooyee Goro Jiba.
Goro Jiba, ok.
Goro Jiba. Waaw, Bwiam fële la, seen kantunku la, xaw ma. You see?
So dafa dem jëli ji a handful of people mu, I mean, installing foofu noonu.
Port bi yëpp Joolaa la di. Lim fa jox appointment si Joolaa bi in the Foni rek is more 1,500 people. Unnecessary appointments. I'm telling you. They are don't serving no purpose there. Most of them are square pegs in round holes. Loolu du fa jeex. Square pegs, kii dawal ferry bi amul license. Su accident amee, kan la ñoo njëkk a laaj?
Gambien yi, dégg ngeen.
Du captain.
Ñu ne ñuy dawal ferry yi, fake certificate lañ jëli ji Sénégal, amuñ certificate de.
Ma ne, soo amee number Lamin Jawara, Lamin Jawara ñoo nekkoon Ghana. He knows me very well. He knows the guy speaking.
Thank you.
Nga laaj Ousmane Jobaat, koo leen léegi ne leen seen driver ferry ndax am nañ license? Are they captains?
Ah, musoon naa ko wax fii de.
Te lii dafa nekk history, in the history of the Gambia since immemorial. Ba ferry commencé, depuis ferry Hanha ba tey, ñii dawal ferry bi Banjul, Banjul Barra. Ñi retire ak ñi musa retire, kan moo fa nekk koo xam ne you are a qualified captain with license from IMO? Waaye suñ defee seen premier best worker, ñu def 5,000 or 3,000 envelope, nga commencé, Mister diw sangam, nga jaagar, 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 best worker.
Ndeysaan.
Waaye ëllëg si biir su accident amee foofu, yow mi dawal, yow la ñu njëkk a laaj. Bateau le Joola ba mu daanoo Sénégal. Waa da lim def discipline measure doore ko from the ministry responsible down.
Waaye lii, gis nga, lii dafa serious de. Bugga naa suma jine yi, suma jine yi, yéen ñu nekk si plateforme bi, yéen ñu ñëw déglu si YouTube channel bi, dama bugga ngeen partager audio yi. Lii dafa am solo trop, parce que gis nga lives yi nga xam ne ni ñoo dee cross Banjul to Barra daily.
And properties.
Waaw, dafa jéggi dayoo. So su fekkee am nañ captains yi nga xam ne nii they are not well qualified captains, they are not certificated captains. So loolu is serious. Nguur gi war nañ see seet bu baax a baax, uncle.
Waaw, negligence. Te li ma la wax nii, su dee am nga any ko media personnel, journalist, yónni ko mu dem xaar ferry bi léegi-léegi, su costé terminal, kii dawal ferry bi mu laaj ko ana licence am. O nga call managing director bi, o the director of ferries, ne ko sa gars yi ana seen licence.
Yaa ilahi, lii serious na de.
Ah.
Dinaa fa yónni nit. Dinaa fa yónni nit, uncle. Dinaa confirm li. Dinaa ko confirm.
I'm a staff, I'm an insider. Ñi dawal ferry ba demee Ghana, I perform more than most of them. Mun naa wax more than any of them sax. Suma colleagues yi. Jarul sax ma wax leen names, ñoo xam ne daa saabi, waaye ba maa nekk foofu sax, day daan ñëw sax study group at my side. Because the most difficult subject, stability, which involves some calculation. Our lecturer was Mrs. Hassan. Suma performance tax na sax ba def ma def good friend am. You can ask most of my friends. Ferry bi kan moo fa am license? Léegi, léegi, léegi.
Ah, no, tukki na. Gambia seen captain yi amuñ license. Ñu leen a cross loo from Banjul to Barra, amuñ license de.
Ma ne, every annually président daf dee dem tour.
That's right.
Du dëgg? Moo entourage bi fu ñu dee crossé ferry.
Waaw.
Mais God forbid, su fa catastrophe amoon, accident, ku ñëw laay du captain.
Captain bi, waaw.
Waaye nag ñëpp ñu ngi gis ne our head of state, our president, ñu ngi ko dugal si moto boo xam ne amul any
Driver bi amul driver license.
Qualify.
C'est
We take that. Waaye li ma la wax ni.
Waaye uncle, sa final remarks, because dafa mel ni ñu ngi maa signal fii di ma wax ne nii ñoom the other side ñoom tamit pare nañ. So sa final remarks rek balaa ñuy conclude programme bi.
Man de maa ngi jaaraama askan bi pour time bu ñu jël pour ma déglu. Waaye nag Gambia is our Gambia. Su neexee ñun ñoo koo yëg. Su naxaree ñun ñoo koo yëg. Te maa nga yëgal askan bi ne soo gisee tey neex, démba moo ko waral.
Dëgg la.
Neexaay ëllëg, neexaay ëllëg, tey jii moo ko yor. Soo nit war naa try nga commencé di def lu baax. The evil you do, Julius Caesar wax na ko. The conspirators conspire to assassinate him. He soothsayer, dream am yëpp wax nañ ko. Waaye lu mu leen tontu mooy, the evils that men fear never appear before him. And the evils men do will always live after them. So nit ñi nañ bàyyi seen xel. Soo defee lu baax, lu baax moo lay topp. Soo jiyee lu bon tamit, especially lu bon boobu mooy sax de.
That's right.
Liggéeyukaay kenn moomu ko. Place yi government, xeet moomu ko. Dëkka moomu ko. Benn kabila moomu ko.
Dëgg la.
Ku am di qualification mun koo serve, moom moo ko moom. Te ko tamit is periodic. Soo demee ba sa time pension jot, you go home. Keneen ñëw. So dañ war a try ñu jub. Gambia bi dafa ndaw. Gambia population bi mutut 5 million.
Wallaay ndeysaan.
Waaye the simple logic is ñun juróomi nit suñ toogee nga indi 100 dërëm rek, benn 100. Ku nekk na am 20 dalasi.
Dëgg la.
Du dëgg? Su dee 100 million la, 5 million people, ku nekk di am 20 million.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaye ñun suñ noppa bi nga xam ne noppa amul kubéer. Liñ dégg si Gambia bi, depuis Sadio Barrow di dunda di def jamono kibaaro Radio Gambia. Even after the change of government, xaalis yu dugga si dëkk bi fii, from World Bank, IMF, you name them, EU, philanthropists, billahi soo ko seddalee nga def population ni Gambia bi 5 million, ku nekk mun nga ko jox 50,000 or more.
Wallaay dëgg la.
Te du tax government bi ñàkk a njëg essence. Ana xaalis bi?
Na ko doolee.
Waaye dama ne corruption dañ ko def tradition. Aada bu bon. Te maa ngi urge government bi dañ def this anti-corrupt commission.
Surtout.
Ba pare ñu pave yoon pour junior staff pour ñu ñëw forward.
Managing director dinañ jub xoj. Waaye all these government institutions, managing director, sa official car bi nga dem liggéey, ñaata million la moo jar? Gambia bi ne very poor community. Ngay dawal ay moto yu jar ay 2 million plus si yoon yu bon yi. Doo jënd essence, doo def maintenance at the expenses of the Gambians. Wax yëpp.
Ndeysaan.
Waaye nag ñun Gambia bi, let's take everything in good faith. Ñi def nii, ñëpp ñu leen gis.
Dëgg la.
Te man nag mu ngi nii fu mu nekk Keba, maa ngi nii, lii rek laa dee wax, maa ngi jaaraama ñëpp. Ñu oytu nag.
Dëgg la.
Xam naa ñi ma toppal sax nekk GPA staff. Ku ma bëgg a waxal, nga bëgg a maa call si number bu ma la jox nii, 377 0006. Soo ma call, demal live video, loo ma laaj naa la wan kayit boo xam naa la Mr A or Mr X or Mr G mi nekk office moo ko binda, mu ngi nii. I'm interpreting directly for what is on the paper. Man suma fi sign ma fi benn kayit apart from the 2 million ma sign from Baye Diop, ma ñëw surrender ko. Ñu jox ma si 1 million. Place bi ñu wuuju waaja ko dinaa fii la bukki jaar, fii la xar yi jaar. Léegi ñoo surrender xaalis bi, ba xaalis bi dem up to the tune of 4 million. And very soon dama suñu wrap up rek dama laa yónnee fu mu ne impress. Xaalis bi ñu surrender da kayit baa ngi nii before me, naa ko nataal léegi ma yónnee la ko.
Man kañ danga maa wax yan kañ kayit nga bëgg ma tasaare ko pour ñuy déglu, ñu xam ne ni kuy wax nii de lu wax yépp si evidential base la ko waxee, waaye waxu ko si naf si boppam. So man anytime documents yoo wax rek, man inshallah after.
Lii yëpp li xam nga day ma sosal. Fen yu ma sosal. Da docteur mu ne Alaaji la, xam nga ban kaaba la wóor. Xam naa du kaaba boo xam ne muslim baax yi fa la dem. Yow seetal benn issue ngay gynécologue, nga ne yaay médiator. Ba pare ñu mention ne benn docteur Ndiaye. Amul benn kayit bu jógee ko Mr Ndiaye.
Non, dafa daw yaram, waaye man duma mën a blame ñooñu.
Maa ngi ñëw, may ma, may ma, may ma. Amoon na benn docteur bu nekk GPA clinic, one docteur Seka. Xaw ma Sénégal la, xaw ma lan la. Dañ dem si kooku sax pour ñu am paako. After bi ba su medical report bi génnee, kooku dafa bind ne nañ ma yóbbu investigation Dakar. Mais ni kooku kàddu mi moo ëppa bu medical board. Docteur Solanke.
Dafa saat.
Just look at this.
Waaye am
Waaye lu ma si gën a naxari, sos bu ma sosal ne man dama dem si docteur, ne ko because ndaw si am na fa six trips. Dem fiit ko lu ma wax bañ ko invité. Nanguñ maa may ba wax the other side of the coin. They deny me, that's their business. Waaye deewuma, maa ngi nii ba tey.
Non, Yàlla nga fi yàgga, Yàlla nga fi yàgga lool sax. Ànd ak wér ak wér.
Way of doing things. Ba pare imagine 2 months, ñaata months moo ma dugal pour ma dugal si pension scheme bi? 2010 su ba tey su ma doon serve li ko doon dugal na. Maa ngi bàyyi ko foofu fekk I was almost 9 years service. 2010. Fekk serve na almost 9 good years. Wa dugal si pension scheme with my age, xam ne accident laa am. Su ma ko socaajoon sax fay naa ko. Te ndekete suma xaalis boobu boo xam ne dañ ko doon di sàcca. Ñu deny ma ko. From xaalis boobu lañ génne, génne fa lu poot moom, ñu jox ma balance. Xotiwuma suma poos pour fay dara. Te ba tey suma xaalis am fa des. Su ma ko fayee, fine. Ku ma ko fayul, Yàlla am moom, maata baa ngi si ombudsman. Moom laa ko bàyyi, nit yi dëgg la. Waxuma mu faral ma de, waaye what is right, let him stick to that. Waaw, office baa ngi fa moom Baboucarr Sanyang. I don't know what he will go about with it. So lii la nag, maa ngi advice askan bi yëpp. So my lines are very open, Keba, fu mu nekk nii. Te julliwuma takkusaan, julliwuma timis.
Ñu ngi jégalu bu baax si loolu, di jégalu bu baax a baax.
And I'm expecting my first call from a GPA staff.
Incha Allah, war a kenn koo xam ne nii Gambien bu baax la, mu gis ne nii da nga serve dëkk bi te da nga deserve pour yow tamit sa health situation bi ñu régler ko, ñu make sure you know you are back to your feet. So loolu tamit dafa nekk loo xam ne nii soxla nañu bu baax a baax a baax. Waaye fa la ñooy jaar, am mbégte, am kontaan bu baax si yow.
Excuse me, still help ki ñoo wax Idrissa Sow. Dembo Manga. Kooku mu ngi dee day before ñu ubbi this Transgambia Bridge. Moo ki fa drown noonu, that Dembo Manga.
Oh, ndeysaan.
Ak Matar, Matar, Matar.
Matar.
Matar. Matar Sarr.
Matar Sarr.
Ñun ñoo demoon Ghana. Ndeysaan, ñàkk nañ seen bakkan, ay xale yu ndaw, xale yu jullite. Waaye ñu ngi bàyyi ay njaboot yu ndaw, seen jabar, xale yu ndaw.
Ndeysaan.
Waaye they have this sum of money lying in the GPA, ñu leen ko deny. This top price ñu leen ko deny. Te ñoom suñ tukkee seen per diem du manqué.
Ndeysaan.
So lu tax ñu war a def lii, xaw ma dañ ko dee forcé ñoom neen di ko ŋaañ, I don't know. Mun na am. You see? Te léegi la sax GPA soo tegee seen payroll bi sax, ba head count bi ñëw la lu bari wàññeeku. Daa waaye time sax da ngaa gis koo xam ne serve na port, he was a staff, mu dee. Payslip am bi di génn rek. Loolu yëpp mu ngi am port.
So staff bu dee ba léegi, you know, ñu ngi koo fay. Te salary bi moom du àgga si mbokkaam mi, maanaam kenn xamul xaalis bi fan la muy dugg.
Excuse me, ma leeral ko. Xaw ma ñu ko ñu jaxas, but buying paper, printing all those information is a cost on the port.
Absolutely.
On somebody who died and his chapter should have been closed.
But why, in fact, printing that paper if the intention was not there?
Yeah, loolu amoon na.
Gambia, yéen a ko déggal seen boppa. Oncle, Yàlla dafa def, you know, comme nu ma la ko waxee, gars yi yàgg nañ ma signal. Te Olof daf ne lu duuf si cin bi, wala lu duuf si nag bi xëju si cin bi, loolu lañ wax foog naa. Su di am kontante, yàgg nañoo wax, te xam naa ne ku déggu nga, ku déggu nga, te wax dëgg ku bugg a Gambia nga, te am nga yéene pour Gambia dem. Ba tax na ñu am kontante bu rëy.
Bëgg naa lii. Déglu ma, déglu ma. Bëgg naa lii. Mu dem ba State House. Président Barrow xam ne di individual ki mu taseel Dankung. Ba mu ko jox his personal contact cards. I was his agent on the ground. Keroog kenn mënut a nekk agent am.
Dëgg la.
They were calling ñoom the governor then and McCarthy, ñoom Malang Sebo, ñëpp leen doon di call pour ñëw arrest ma fii. For why I stand on the opposition side.
Dëgg la.
Bon, ndeysaan, ma ne leen, Mark Antony, conspirators yi bañ rey Julius Caesar. Mark Antony came and addressed the entire Roman Empire.
That's right.
The countrymen, lend me your ears. He didn't come to bury Caesar, not to bury him.
That's right.
It's a long scenario.
Why you can be
But man bëgg naa ma toog ak président Jammeh si boppam. Yu bare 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 ngi
You can be rest assured.
From many, many government institutes.
You can be rest assured ne nii suñ waxtaan bi président Barrow dina ko dégga, parce que am na ñi nga xam ne ni ñu ngi liggéey si moom, jege ko lool, ñu ngi si suñ forum yi yëpp. Su te dinaa la ko wax, nu ñuy waxtaanee nii sax du ñàkk ne nii am na yenn audio yoo xam ne ñu ngi rot si booram te mu ngi koo déglu. Ñu am kontaan te am mbégte te.
Waaw, ba pare, déglu ma Keba. Li nga ñu dee toog foofu di ma ne man su ma nekkoon managing director port, pour suba purchasing officer ne ma jënd ay copy su soo magee ñu def seen bag di respecté card. It's just nonsensical. Director yu bari te port lu moo li na ma Barrow jox port bi rek 6 months nga seet lu ma liggéey.
Barrow mu ngi laa dégga, dina la dégga incha Allah.
6 months, benn 6 months rek. 6 months bi sax bu ma jox salary, free service.
Ah, loolu neex na.
Liggéey président amul atelier, amul atelier bu ñu dee jàngee président pour nga nekk président.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Na ma jox ba position managing director bi 6 months. All these unscrupulous people, these despotic people, I'll kick them out.
Dëgg la.
Tax liggéey bi na dem.
Incha Allah dina la dégga, président bi dina dégga suñu waxtaan bi su soobee Yàlla ak Yonent bi. Am nañ kontaante trop ak mbégte. Kooku mooy oncle Pa Idi Mbaye. Waaw, former staff of Gambia Ports Authority. Am waxtaan bu yaatoo yaatu waxtaan.
Naa la yónnee ay kayit, naa la yónnee ay kayit léegi of recommendation bi and some recent papers from the GPA yëpp naa la ko yónnee right now.
Te yooyu mun naa koo tasaare, mun naa koo tasaare after ak audio bi.
Waaw, suñ weddee rek nga xam képp leen rek.
Luñ weddi rek nga leen kayit gaa ngi nii, proof maa ngi nii.
Waaw, ok, incha Allah. Am kontaan. Jërëjëf, jërëjëf, oncle.
Jërëjëf. Dafa yàgg, léegi nag fu mu nekk daal doo wéy léegi.
Soo mbokk yi, gannaaw buñ ngeen déggee oncle waxtaan, waxtaan bu yaatoo yaatoo, waxtaan bu am solo tamit, loo xam ne nii yàgg nañ ko wax, bantu ko di ko bantu. Tey oncle confirm na ne ni Keba lu mu doon wax ne corruption is epidemic si port bi, dëggal na ko, ne dañoo jël ay xaalis, ay 3 million fii, ay yeneen xaalis di ko dugal seen mbuus, ñu ne dañ ko yóbbu Sénégal, ñii si so-called ay mediator doctors, ñii ay so-called dañoo jàngal ay capitaine. Waaye dégg ngeen oncle tamit mu ne amuñ benn capitaine boo xam ne ni am na licence te muy dawal ferry. So dafa mel ni askan gi seen life mu ngi si xotti gerte. Suñ liggéey, nee naa leen amuñ xaaj ak seggi, dañ ko def si kaw yoon te duñ tuumal kenn. Ñoom Mbay Cissé, yéen ñeneen yi nga xam ne nii yéen da ngeen uti fana fana pire, parce que yéen, yow Mbay Cissé ak sa àndandoor yooyu, yéen da ngeen jàll ànda, parce que ku jàll ànda rek mooy gis mbon doon ab société nga ànd ak mbon boobu, parce que woykat yi wax nañ ko, ñu ne islam société la, ku baax nga ñëw bokka, waaye mbon société la tamit, ku bon dem bokk ji foofu. Soo yow Mbay Cissé ak sa ñoñ yi, boo leen décidé ne nii di ngeen ànd ak mbon ak iblis ak seytaane, moo tax ngeen toog si forum yi. Képp koo xam ne mu ngi def liggéeyam, mu nekk ndaw gëm boppam, fexe ngeen pour ut bunta pour yàqa ko, war a ngeen silence ko ngir seen own personal interest. Tey dëgg bi feeñ na, Gambien yi xam nañ dëgg bi. Sant leen, gërëm ak cant ak ñeena leen ñi ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi ñoo déglu si jamono bii, ngeen ànd ak seen mbokk, seen xarit Keba Jammeh fii si diwaani Stockholm. Waaw, live Concern TV, Fair and Balance, Voice of the Citizens, comme nuñ ko dee waxee. Indi leen leeral, yéen a ko déggal seen boppa. We report, Gambia, you decide. Fa la ñooy jaar, sant ak cant ak ngërëm.